Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
C'est bon. A'uuzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Auditeur ak auditrice Lat FM 96.0 ci fi ngeen nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro safaru Lat FM. Safaru Lat FM nag tey xam naa ne tey moom ki ñu invité ndeysaan dafa doon ko am solo ci ñun, incha allah, doon sunu wéyjur, doon sunu xarit itam, Yàlla loolu la dogal, muy Serigne Moustapha Sall. Tey moom lañu war a waxtaanee ci kanam, moom lañu war a dalal waxtaan ak moom ci kanam ci fànn yu bare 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 bare. Waaye bu ñu demee ba ca kanam incha allah, ba ca kanam nag, ba ca kanam dinañ leen ubbi ligne bi ci 33 910 15 80. Tey moom suñu xol dafa sedd incha allah ci bokk ak moom plateau bi. Kon ni ñu koy def rek mooy njëkk koo jox mu nuyoo balaa ñoo dugg ak moom nag ci waxtaan bi. Sëriñ bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Malick, ñu ngi lay nuyu baax, ñu ngi lay ziare. Waaye itam ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci rajo bi, tàmbalee ci directeur bi Ibrahim, jëm ci Dabo, jëm ci Diak.
Ak Alaaji Malick ak mboolem soxna yi nga xam ne ñu ngi fiy liggéey. Waaye tamit di jàll nag ci kilifa gi mooy bam rajo bi di Basiru Jaxate. Di ko ñaanal jàmm ci mébét bi nga xam ne am na ko ci Latmingué ak yëngu bi yëpp, Yàlla barkeel ko. Waaye di ñaan it fi nga xam ne fa la jëmale Latmingué, Yàlla yombal ko ba mu àgg fa.
Amiin yaa rabbal. Macha Allah, amiin yaa rabbal alamin. Ñu ngi ko ñaanee noonu la demee. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex comme ñun ni ñu koy aadoo di defee rek, mooy ñaanal ko. Ndax initiative bii mu def lu rëy la. Ku xam communication da ngay xam ne andi na lu am solo. Yal na Yàlla dimbal ñu nag ñun Latmingué ba ñu xam ko. Waaye noonu lañ koy ñaanal ki nga xam ne moo ko teg ci loxo, muy Alaaji Demba Berete, sunu directeur. Ñu ñaan suñu borom defal ko ndam moom tam, ba projet yëpp àgg ci ni mu ko bëggee. Noonu la ñu nuyee nag Mamadou Dabo, le grand technicien, le grand journaliste, comme ni ko Pakala Thiam di waxee, jantal boy. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex, moom moo ñu nekk ci technique bi. Ay El Hadj Diag mi fi bàyyi ko léegi ci journal bi. Programme bi tam li ci gën a fës mooy ci suba am ngeen lat matinal, bañ ca noppee am ngeen benn sélection ba midi ñu defal leen brève. Bañ ca noppee 14 heures jot na, Seydina Aliou Kébé moom moo ñëwoon doxal programme am. Sànq El Hadj Diag moo fi wàcc ci journal bi. Programme bi noonu lay continuer di wax sponsor yi itam nañu daw songu rajo bi ci andi ci seeni liggéey, incha Allah. Bu ko defee ñu tasaaral leen ko, dina doon lu am solo. Serigne Moustapha Sall, tey ki lay déglu te xamagul kan la, ndax rajo bi boo xoolee yegg na ba fu sore sori, am na ko ñuy déglu ba geen gi neew tudd Mbanjaxaan. Moom tey bu bëggoon a xam tey Serigne Moustapha Sall mi ñu am tey ci plateau bi, ci njàngam, gëstoo, moom mooy kan ci présentation bu gàtt.
Waaw, su may wax may kan, damay tàmbalee ci sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaye itam sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Di wax ne ñu ngi ñaanal sunu xalifa bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yàggal ko fi te wéral ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaye itam ñu ngi ñaan mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi màggal, Yàlla yombal leen seenu dem ak seenu dëpp. Di ñaan it li nga xam ne mooy solos màggal gi, Yàlla yombal leen ko ba ñu dellu si ak ay ngëneel yu bare bare bare.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Man nag maa ngi tudd Serigne Moustapha Sall. Maa ngi dëkk fii ci Latmingué. Macha Allah, suñu waajur nag nekk ku ñuy wax Serigne Abdou Sall. Nekkoon koo xam ne Cheikh Murid la, nekkoon borom xam-xam ku ñëpp xam. Waaye moom itamit maamam, baayam mu ngi tuddoon Serigne Mor Sall bi nga xam ne dafa laxasoon demoon seeti Serigne bi ca Njaarim. Mu nekk fa wax dëgg Yàlla ab diir di ko liggéeyal bam xëy boole ko ku ñu wax Sëñ Amadou Fa Jamañang, ne ko bu la gërëmee gërëm naa la. Sëñ bi di fa tarbiya, macha Allah, ba juróom-ñaari atam mat. Ñu yebal ko ne ko ñëwal, demal dëkk bu ñu wax Latmingué. Mu ñëw Latmingué, macha Allah, moo tax ñun ñu gane fi àdduna. Kon Latmingué mooy suñu dëkk boo xam ne dañ fi nekk ci ndigal Sëriñ Touba. Ba ca des yi tamit maa ngi tàmbalee jàng fii ci Latmingué, macha Allah, fi la tàmbalee. Waaye it jaar fu ñuy wax Kër Madiabel. Waaye it ba ma noppi tamit nag sama njàng moo waroon dem jàngale ji, sama bàyyi na ma demal nga jàngiwaat. Ndax xam-xam du doy mukk ci àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Bëggoon it ma amuk taalibe. Moo tax mu sawaroon ci ma dem Touba.
Wallaay ndeysaan.
Ma demee Touba nag, maa ngi fekk kilifa gu baax bu ñuy wax Alxaaji Mbàkke Jaxate, ñu gën koo xam ci Sëriñ As Jaxate.
Sëriñ As Jaxate, waaw.
Yàlla yombalit ci jumaa ji, am na barab boo xam ne ci biir jumaa ji la nekk, xam naa ñu bari xamuñ ko, fa laa jànge ba moom mu yewil ma boppam.
Ci biir jumaa ju mag ji.
Jumaa ju mag ji ñuy tuddee Daarul Maarif Islam yi nga xam ne tey kàngami yoonu murid li ci gën a bari yëpp foofu lañ jaar.
Macha Allah.
Macha Allah, foofu la ñu bàyyi ko. Bu ñu bàyyi ko foofu it nag, macha Allah, nekkoon fi di fa jàngale xam-xam. Di ko dimbale ci daara ji. Bu daan tukkit daan ñu fa bàyyi ñu yor daara ji di ko jàngale. Gannaaw loolu tamit suñu jaar-jaar ñu yóbbuwaat ci Touba. Ndax sëñ As Jaxate ña muy formé ci wàllu xam-xam, ñaareel dañ leen di soxla ci barabu kër Sëñ Touba yi yëpp pour ñu fay mën a tasaare xam-xam boobu nga xam ne xam dañ ko jëlee ci Touba te muy xam-xamu taalibe. Waaye ci mbooleem téere yi nga xam ne dañ koy ittiwoo di ko jàng te mooy luxatul arabiya. Waaye tamit lu mel ni fiqh, lu mel ni arut, lu mel ni bayaan, lu mel ni balaaxa, mantix yëpp, macha Allah, foofu dañ ko fay jàng. Yàlla dogal ñëpp ñu jàng téere yooyu yëpp nag maanaam. Bi ñu noppit nag ci foofu mu boole ñu ku ñuy wax sëriñ Cheikh Mbacke. Sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne tey mooy taaw ci sëriñ Saliou Mbacke.
Sëñ Cheikh benn.
Sëriñ Cheikh Mbacke. Man mi la ko boole toon, maa yoroon daaram ju ñuy wax ci njàppandal, dafa jàngale ay doom ak mboolem ay Mbacke Mbacke yu bare bare. Gannaaw gi tamit nag suñu jaar-jaar jàllaat ci sëriñ Moustapha Ceytu Mbacke mi nga xam ne Moo nekkoon xalifa général ci waa kër maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Moom moomee dafa amoon daara ca Touba, daara joo xam ne dañ ko nasoon ngir dafa jàngale nasaraan ci Touba, mu nekkoon ñetti barab. Bi ko sëñ bi yëgee nag, sëñ bi dafa retiré daara yooyu, ne nag daara yi dañ koy soppi def ko daara alquran. Daara joojee nag mu féetale ko sëñ Moustapha Ciitu. Sëñ Moustapha Ciitu mi tamit sëñ As boolaat maag moom moo yoraat daara ji dafa jàngal xam-xam. Gannaaw gi tamit nag nekk naa fa ab diir, door a dem nag tukki Cameroun. Biñu demee Cameroun tamit, sunu liggéey ci wàllu xam-xam, ci wàllu jàngale tamit taxut mu jeex, ndax dañ dem fekk fa daayira sëñ Touba. Nekk fay tamit nag di fa waxtaan ci diina saa su nekk, di fa waxtaan ci biiru sëriñ bi. Kon suñu jaar-jaar ci gàttal mën nañu wax ne rek noonu la, pour bañ a jël temps bi yëpp ci wax ci suñu bopp, te bëgguñu ko sax nag. Xëy na dañ ñu ko laaj, mais kon sax duñ ci dugg.
Waaye dana am.
Waaw, ndax li ñu ëppal solo rek mooy ak taalibe.
Waaw, léegi nag xam nga yow da nga ñëw sa dëkk. Sëriñ sa doom mooy wax ak yow. Waaye dañuy jël doom jeeg waajur yi teg fee. Fii moom micro yi la, waaye xam loo bëgg a xam. Sa liggéey Cameroun ci diine, ndax léegoo-léeg man ma jot say audio, donte man ci say émission léegoo-léeg ma gis ko, donte man dégguma tubaab. Te lépp tubaab ngeen ci wax, waaye bëggoon naa xam sa liggéey foofu noonu diine, maanaam sa liggéey foofu biir Cameroun, nooy koy doxalee ci lislaam gi ak ñi ngay jot a tuubal bañ doon jullit, ci daje yooyu la ñuy ñëw wala dañu leen di boole ak yow, wala nan lay tëddee foofu?
Waaw, foofu danaa fi sawar a wax, ma ñëw rek waxaat ci sama doom, ndax wax sa doom dafay xaw a jafe, di xaw a métti, muy El Hadj Malick mi. Maag waajuram ñoo bokk benn baay. Muy ndaw loo xam ne macha Allah dafa jóg rek teg tànkam siraatal mustaqim, doon koo xam ne it ku ñu yaakaar la, koo xam ne it ñu ngi koy ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram.
Amiin yaa rabbi.
Nekkaat suñu xarit amit, nekkaat suñu doom, kon ñu ngi koy ñaan baax a baax a baax. Waaw, fa ñu nekk nag dafa mel ni Sëñ Tuubaa daf ñu fa yebal. Ndax kër Sëñ Tuubaa gi ñu nga fa nekk mag ku ñu wax oustaz Mbay. Ñoo fa nekk yore wàllu xam-xam bi, di jiite kër ga ci julli yeeg yépp ci wàllu lislam bi. Waaye tamit réew mi tamit dafay xew ci wàllu diina, wàllu lislam bépp dañu ci boole, ndax dañu bokk ci imaam yi, bokk ci borom xam-xam yi fa nekk. Macha Allah, ñu bari tamit nag ñu ngi tuub, ndax boo nekkee ci réew moo xam ne man nga ne daanaka 25% yi daanaka ñuy musulman, li ci des lépp nekk yiifar, dafay bari ay yiifar. Ñooñee nag léeg-léeg am ñoo xam ne da ngeen di toog di jàkkaarloo di waxtaan, mel yenn façon melokaan yi, ngeen di waxtaan ba nga convaincre leen, dugal leen ci diina ji.
Nga xam ne doo ko daw, doo ko xeex,
doo ko daw, duñ ko xeex, duñ ko séentu, duñ ko xaar yi tamit. Waaye tamit ñu toog it ay nit ñoo xam ne dañuy gis ñoo xam ne ñoo bëgg a dugg ci diina ji, ñu boole ma ak ñoom ñuy waxtaan. Ma leen di wax lan mooy lislaam, lan mooy diina, nu ñu war a comporté woo, ñu nekk ba jëmmi jamono ñu mujj dugg ci diina ji. Loolu mu ngi fay am bu baax a baax ci kàttanu Yàlla ak ndimbalal Sëñ Tuubaa.
Macha Allah. Léegi tey boo toogee tey toog sa saal di waxtaan ak say taalibe, nit ñëw ne la damaa bëgg a dugg ci diine lislaam, looy yëg, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, la may yëg mooy damay yëg yëg-yëg bu mag, yëg-yëg bu rëy, xam ne lislaam mu ngi dolleek. Waaye beneen yëg-yëg bi tamit nag mooy pour nit duggaan ci diina ji, da daan laaj xeex bu méttee métti métti ak coono yu jafe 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 jafe. Léegi nag nga toog rek fi nga toog, Yàlla jël ak leeram dugal ko ci xolub nit, muy xencu lislaam ba daanu sa kanam, da ngay xam ne sant nga Yàlla. Ndax yonent bi nee na fexe ba nit dugg ci diina ji moo gën li asamaan di tiim ci kaw suuf si. Maanaam lañ ciy déggee mooy fexe ba nit tuubee sa loxo moo gën àdduna ak li ci biiram. Àdduna ak li ci biiram nag mooy mboolem xeetu bee yi nga fiy gis, mboolem alal yi, mboolem xéwal yépp, boo ko boolee lépp, fexe ba nit dugg ci diina moo ëpp loolu solo, moo ko ëpp tamit daraja suñu borom.
Macha Allah.
Kon bu nit taxawee damay tuub, dama ci am mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Yàlla na Yàlla fay la loolu bi jaaxe rasul alayhi salaam. Ah, kon nag léegi kon mbokk yi, Serigne Moussa Sall gis ngeen ko, lii lañ leen andil ci boppam. Maa ngi koy ñaan nag fii ci antenne bi laa koy ñaanee balaa dem ñu mën a am émission boo xam ne nag comme ci pencum l'islam danañ mën a waxtaanee nag Serigne Mor Sall dugg gi nga xam te ni noonu la duggee Latmingué ak jaar-jaaru Serigne Mor Sall. Waxoon naa ci ak sëñ bi, am na lu ma ci waxoon. Waaye kon nag ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla na sottal loolu incha Allah, ndax jotam bariwul, dama ko kidnappé andi ko ci plateau bi. Waaye duwul ku am jot lool, mais Yàlla nañu Yàlla may rek balaa dem émission boobu mën a sotti. Serigne Moustapha, ñu dëgmal nag màggalu Tuuba. Tey ñu bëggoon nag nga waxtaan ak ñun ci jaar-jaaru Serigne bi, looñ ci mën a indil rek. Bu ko defee ñu gungee ko waxtaan bi. Incha Allah bu ñu demee ba ci kanam ñu jël ay auditeurs nga mën a soufflé. Bu ko defee ñu door a ñëwaat. Tey lan nga ñu andil ci Serigne bi incha Allah ci Safaru Lat FM?
Waaw, liñ ci andi rek mooy dañoo nekk ci guddi yu mag, waaye guddi yu rëy, guddi yu kawe.
Ndax weer wi ñu tuddee safar dafa am événement bu mag bu ci amoon, xewoon ci. Mu metti woon nag lool. Bu ñuy wax taarix bi, incha Allah daañu fexe ba indil leen ci lu bare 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 ci li nga xam ne dox na ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi, ci diggante bu nekkee Sénégal balaa mu koy génn ak bu ñu ko génnee it yóbbu ko ci barab yi ak coon yam fa jànkuwanteel ak it tuuma yi nga xam ne dañ ko tuumaal te loolu da nekkul ci dëgg, incha Allah, ba tax mu sabab ñu yóbbu ko Gabon, Lambaréné, Mayombe, Port-Gentil, Libreville ak yu mel noonu yëpp. Incha Allah danañ ci leeral bu baax a baax ci nu mu fa nekkee woon. Tukki mi nag, buñ ko dee seet, moom moo waxal boppam ne dafa am lu Yàlla namoon ci moom. Sababa xaybati albahri an Allahu arada an anala minhu jaaha. Mu ne sabab si taxoon nag ma faddu leen nekk ci ak tubaab yi, digal Yàlla, digal yonent bi. Nee na li waral loolu moo di Yàlla moo bëggoon a jox daraja, moo bëggoon ma am ci moom daraja yoo xam ne dafay kowe ba kenn du ko mën a amati. Ndax loola moo aju ci mu demaat di wax ne illa yaxaadalaahu maalam yakun wala yakun abadan mumkini. Mu ne nag loolu mu ngi amee woon nag ci xaraj yowma sabti samina asar min shahri safar li xidmatil Muxtaar. Bés bi mu génnoon nag mu tombe woon nag bésub gaaw, ñu koy wax bésub samedi, te nekkoon 18 fan ci weer wi ñu nekk ci safar gi. Ci la génnoon ànd ak tubaab bi di dem liggéeyal Yàlla, liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bam ca delloo nag ba ñëw, Yàlla may ko ndam ci ña ko doon yóbbu ak lañ bëggoon ci moom amul. Mu toog nag nen dama bëggoon nag samay taalibe, samay mbokki jullit yépp ñu sant la ma Yàlla ci li nga xam ne defal na ma ko ci tukki mi, ci ay xeetu xiwal ak ni ma musale samay noon. Moo taxoon nag mu jëloon benn gàtt bu baax, woo ci seex si ay kilifa yu mu nekkaloon, ay taalibeem. Ci bés bii la ko defoon, daa di ñu lor ko, daa di ko saraxe, def ko ay ñam. Gannaaw gi nag jàng fa alxuraan, dafay xasida, dafa Yàlla sant Yàlla. Mu ne leen nag damaa bëggoon bés bii saa bu jotatee, bu ñëwee, damaa bëggoon ngeen sant la ma ci Yàlla, ndax kat suñu borom defal na ma loo xam ne wax dëgg Yàlla man lot naa ci santal ko sama bopp. Waaye nag la ma ci bëgg mooy yéen ngeen dimbale ma ci ma sant la ci Yàlla. Ñu koy sant nag ci bernde. Bernde mooy dafa bokk ci jaam Yàlla yi gën a ëpp solo, mooy fexe ba dugal ñam ci biiru jullit, waaye fexe ba dugal ñam ci mbindeef mu lekk ba regg, lekk koo xam ne dafay dëppook na mu ko bëggee, jox ko mu naan. Ci biir loolu yi nag mel ni dafay doon sarax, dafay doon addiya muy jox mbindeef yi. Tuddee ko it nag jaamu Yàlla, mooy itaamu taam, dafa bokk ci ngëneel yi. Ci loolee nag moo taxoon nag mu ne bés bi nag bu jotee, li tàmbale ci ganaar ba ci gëlëm, di wax ne lu ci waay def ci bés bi, bu yombal xayaamee li ma suñu borom defal sama tukki mi bu karagee doo la ump, moo waral ñuy màggal safar gi. Bu njëkk nag daan nañ ko def, ku nekk mag ñi dañ daan yar ñaari xar, bi tabaski, bi ci des ñu dañ ko màggal, dañ tuddee sax tabaskiwaat, ndax sëñ bi digle gi mu ko digle. Ba léegi nag mu doon màggal ko xam ne dañ koy def ci àdduna bi yépp nag ngir bés bi. Kon ci gàttal bés bi mu ngi noonu, incha Allah dañ ci gën a développé bu ñu ko tam bi maye.
Macha Allah, xam naa tamit ci biir waxtaan bi tam dañoo gis démb ñu ngi amoon gan Serigne Mass, mu ngi lay nuyu. Waaye moom tam dañu doon defal calcul ci yi nga xamante ni moom la Serigne bi wax ci ñaari keef yi, mooy ginaar ak gileem. Ay bañ compter tànk yi itam 18 la yëpp yëpp boo ko boolee. Loolu baatin la wala looñ ci mën a leer la?
Waaw, xam nga dañuy wax ne hasard amut. Mooy suñ borom dafa peeg mboolem xeetu xam-xam yi. Xam-xam yi nag am na yoo xam ne dañ koy jàng ci téere yi, am loo xam ne xikma la bu Yàlla di Defal ñenn, du ko def ñëpp.
defal nit.
Xikma nag bu ko Yàlla joxee nit, mën na ko jox ko xam ne sax jàngul, waaye xikma Yàlla moo koy jox nit, te mooy l'intelligence, ñu koy tuddee sagesse ci tubaab, wala boog borom xel mu mag mu sell. Loola su may tënk bañ la guddal pour nga gën a xam lan mooy xikma, mooy sunu maam jooj ñu doon wax Kocc Barma.
Kocc Barma, waaw.
Nekkoon na fi ak ay nit ñuy wax, muy wax, waaye ay waxam ba léegi ñu ngi koy jëriñoo parce que dafa dëppoo ak dëgg, dafa dëppoo ak li am. Ma demaat ci beneen xakim bu mag ñu ngi tuddee Mokhtar Seck bu Mbora. Am na tey jàngul, waaye buy wax la muy wax kenn du ko mën, loolu ñu tuddee xikma. Xikma nag moom la Yàlla joxoon yonent Yàlla Luqman.
Yonent bi nag nekkoon ko xam ne xukamaa yëpp moo ci ëpp xam-xam. Xikma nag ni ko alquran waxee, wa man yu'tal xikma faqad utiya xayran kasira. Yàlla ne na ku ma jox xikma, muy xam-xam boobu, muy xam-xam sagesse boobu, muy xel moomu, jox naa la yiwu bare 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 bare. Yooyee nag nit ñooñu nag ñooy toog nag di mën a xalaat, di xam ne lii kat boo gisee lii moo tax ñu daal di boole adat yi mu dëppook lim ba. Ndax Yàlla dafay lu ñuy wax baatin. Baatin mooy loo xam ne dafa nëbb, lu ñëpp koy xam. Dafa nëbb. Zahir mooy lu ñëpp mën a xam, baatin nag du ñëpp la ko Yàlla jagleel. Kon borom basira yi, borom xel yi, ñoom la Yàlla ubbi loolu. Ci biir xel moom, xel mu sellit daanaka fi ma laal ci lay indiwaat tuuti. Gis nga Alaaji Malik, xol dafa mel ni dafa am ay bët yu ñuy gisee, comme ni ñuy amee bët yi ñuy gisee ci kaw. Moo tax ñu ne nekkul gumba ci bët yi, mais gumba mooy sa gumba koo xam ne xolam dafa gisul. Am nag ñoo xam ne seen xol Yàlla daf koy leeral. Xol yi nag, li tax muy leer ba nga mën a toog fii xam li nekk Kaolack, ba nga mën a toog fii xam li yu bare bare ba yoo xam ne Yàlla mu koy xamal, muy xol bi dafay set. Xol boobu nag di set, Sëriñ Tuubaa nee na isil basiratu mislal basar yamnauha kasaratin min an nazar. Loolu ñuy wax basira. Basar ak basir dafa niru ci arab. Basar mooy bët yi ñuy xoolee, basira mooy gisu xol bi ñuy am. Te moom la Yàlla defaloon yonent yi, defal ko awliyaullahi ba ñu xam loo xam ne xamuñ ko. Basira boobee nag mooy waral ñuy tarbiya nit ki. Te Sëriñ Tuubaa bi ñëwee ci lii la fi loolu la doon def, tarbiya nit ñi, di leen yeew, di leen defaraat. Tarbiya mooy fexe ba jikko yu bon yi nekk ci yow, nga xam ne moo la gàllankoor bu na àgg ci Yàlla, jikko yooyu la ñuy fexe ba mu dañ ci yow. Bokkoon na ci li ñu tuddee xeq da mooy soxor, bokkoon na ci li ñu tuddee riba, bokkoon na ci li ñu tuddee riya, bokkoon na ci li ñuy tuddee suma, bokk na ci li ñu tuddee kipr, bokk na li ñu tuddee xipr. Su ma koy xirs, su ma koy tekk mooy loolu ñuy wax rëy, loolu ñuy wax soxor, loolu ñuy wax añaan, loolu ñuy wax jëw wala déggital wala ngisal wala xiir ci àdduna ba ëpp. Yooyu mooy yi nga xam ne bu tabbee ci xol, xol ba dootul amati leer, du mën a gisati dara, dafay mujj lëndëm, dafay mujj gumba. Léegi nag ñi Yàlla def ba nga xam ne seen xol nag xeex nañoo ak seen añaan ba amatuñ kañaan, amatuñu soxor, amatuñu ngisal, amatuñu déggtal, amatuñu lenn loo xam ne dafay doon ay seen biir xol. Xol yi dafay mujj set, leer, mel ni seetu boo xam ne dafa leer. Xam nga seetu bu fekkee dafa nekk lu leer nañ ñi, set wecci, lu ne ci kanam dana ko gis, dana ko génnee. Waaye nag fekkee dafa tilim, lëndëm, boo taxoon ci kanam sax doo gis sa bopp. Kon xol nag noonu lay mel. Ñooñu nag la Yàlla def xikma ba nga xamante ne lu ñu wax rek mu dëppoog loola. Mooy xikma bi ngay laaj noonu.
Masha Allah. Kon tontu bi am na solo. Léegi mën nañ dugg ci sëriñ bi. Li ngi ci indiwaale, bu ñu demee ba am 15 minute, ñu bàyyi la nga noppalu, ñu jël ay auditeurs incha Allah rabbi ci 33 910 15 80. Waaye sëñ bi moom heure bu bëggee dugg rek mën na jaar sama téléphone.
Incha Allah.
Waaw, sëñ bi moom heure bu bëggee dugg rek na jaar sama téléphone, bu ko defee man dinaa ko dugal fii incha Allah rabbi, moo bañ a bokk ci bokkante bi.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah, aca bismillah.
Waaw, kon bu ñuy tàmbali rek dañuy wax ci sëñ bi nu mu sosoo. Maanaam ndax nit ki kat bala ngay wax ci moom da ngay wax reen fa reen ya samp. Ndax bu garab taxawee reen ya moo samp, reen ya moo dëgër. Léegi nag bu Sëñ Tuubaa melee ni mu mel, Yàlla tànn ko, dafa am fu mu ko tànn ak fu mu ko dugal. Ñooñu nag dafa am nuñ meloon, melukaan yooyu nag moo tax sëñ bi mel ni mu mel. Waaw, moo tax nag ñu ne bu ñu dee leeral ci tënk rek dañuy wax naan Sëñ Tuubaa moom lañ doon tuddee Ahmadou Bamba Sall.
Ma fàttali sama consultant jëwriñ doon dafa am ngànt, waaye suba dina ñëw xam naa incha Allah rabbi ci émission bi. Waa ci bismillah.
Waaw, moom Sëñ Tuubaa ñu ngi ko tuddee Ahmadou Bamba Sall. Kon dañuy dem ci Ahmadou Bamba Sall, lan moo ko indi ak lan moo ko waral. Sëñ Tuubaa dafa nekkoon ci barab boobu ci Saalum. Mooy maamam, maanaam waajuram Maam Mor Anta Sali boo fa demoon di jàng. Bam fay jàng nag, Yàlla dogaloon ka leen doon jàngal, Yàlla joxoon ko Basiram Ahmadou Bamba Sall moomu. Yàlla dogal nag mu gis ci ndongom boobu di Maam Mor Anta Sali leeruk Sëñ Tuubaa. Nga xam ne ko ne dana jur ku mag ci kaw suuf, dafay doon ci diina ji ku am solo. Ci boobee nag ñu gisee loolu moom ci loolu ba tëkku nag di ko wormaal, di ko màggal, jox ko cër boo xam ne miinuñ kuy jàngal nit di ko jox cër boobu, maanaam cër bu kawe. Biir loolu nag ba muy sëñ bi ba mu koy jàngalee ba yewi ko nag muy dem, mu ne ko dama lay am lu ma lay ñaan. Mu ne ko lan? Dama lay ñaan moo demee soo amee doom ñaareel bi dama bëggoon nga tuddee ma ko. Lii moo sabab ñu tuddee ko Ahmadou Bamba Sall.
Mooy indi tur wi. Kon moom moomee nag mooy Ahmadu Bamba Sall bi nga xam ne waajuram mu ngi tudd Muhammad, ñu koy tuddee Muhammad doomi Habibullahi, ñëpp xam, doomi Muhammadul Kabir, ndax dafa am Muhammadul Saxir ak Muhammad Kabir. Waaye it kooku it kii waajuram mooy Muhammadul Xayr Mbakki, moo nekkoon waajuram. Waaw, ñoom ñooñee nag ñu ngi cosaanoo ca Fuuta, Fuuta Tooro. Foofu lañ cosaanoo ci Sénégal. Bala ñu ñëw fii di nekk ay wolof wala boog ñu nekk boog sax ci Bawol wala Kajoor.
Même foofu bala ma faa sori sax, dañ doon am, amoon na fi benn émission ba amoon, am ko ootoon noonu laajte ndax dafa dégg ne sëriñ bi tukulóor la. Loolu tam boobaa ndax mën nañ ko confirmer?
Waaw, mën nañ ko confirmer. Xam nga suñ borom làkk yi dañoo bari di bouger, waaye nag toxu bi ñuy toxu moo waral yenn làkk yi di réer, ndax benn làkk moo amoon, làkk bi amee doon wax, waaye tey mën na toll na daanaka ay junne junne lànk. Léegi nag ñoom ñooñu nag seen cosaan tukkuloor la, comme yow mi tey, yow mi foofu nga bàyyi ko Fuuta, nga bàyyi ko Sàll, sama mu ngi bàyyi ko Gerte. Boo bëgg sax dugg ci loolu ci leeral, ndax waaye ci gàttal ñoom ay tukkuloor lañu woon. Bi ñëwee fii nag dëkk ci wolof yi ba mujj ñu doon ay wolof ba sax déggatuñ ko, waaye nag seen aslu loolu la. Tey booy xool ñu baree bare bari koo ci xool topp ko rek da ngay gis mu génnee ci beneen xeet, ndax wolof sax làkk la bu nga xam ne daanaka yàggul. Waaye boog li ci ëpp rek booy xool danaan sa maam séeréer la woon wala pël la woon wala nangam la. Lii moo andi Sëñ Tuubaa ci Fuuta Tooro. Kon su ma ñëwee damay jàll tuuti di wax ne moom moomu nag mu ngi feeñ ci vers maanaam 1852 ci la gën a àdduna.
1852.
Ci Mbàkke Bawol. Foofu la gën a àdduna.
Moom
Moom Sëñ Tuubaa. Waaw, mu ngi gën a àdduna 1852. Mu ngi jàngee nag ci waajuram mu tedd Cheikh Momar Anta Sali, jàngee na fa. Nga xam ne ñu ngi ko doon siiwal ci Momar Anta Sali. Foofu la jàngee. Waaye tamit nag gannaaw gi mu nekkaat nag ci suufu nijaayam ku ñuy wax Muhammad Hamad, Muhammad bun Hamad bun Ali al Busobi. Xam nga Busobi tamit ñoom i tamit ba tey ci wàllu yaayam tamit ay tukkuloor lañu. Buso làkku sant ci tukkuloor yi la. Ah, gis nga dëkk ñu wax sax Gollere, wax nañ ne foofu sax la bàyyi ko moom Maam Jaara Buso ay maam. Kon gis nga ñaar yëpp noonu la. Léegi nag kii nga xam ne moo doon Cheikh Muhammad bun Hamad bun Ali al Busobi, nekkoon ku bokk ak ndey ak baay Maam Jaara Buso, te Maam Jaara sax tuddul woon Maam Jaara, waaye dafa tuddoon Mariam Buso la tudd.
Mariam Bousso, waaw.
Moom mooy nekkoon turam, waaye nag dafa siiw nag ci Maam Jaara Buso, maanaam Jaaratullaahi. Moom Sëñ Tuubaa mi nag dafa mokkal alxuraan bu baax a baax a baax, waaye daf ko déggoon mokkal bu rafet, bind ko ci loxoom ay téere yu baree bare, bind na kaamil du dul benn yoon du ñaari yoon, di ko jël di ko jox addiya baayam ju tedd jooju di Momar Anta Sali, waaye tamit di ko jox nijaayam jooju nga xam ne moo bokk ak yaayam waajuram mu jigéen ndey ak baay. Te it mu jàngee ci moom tamit ay xam-xam. Gannaaw gi tamit nag Xaadimu Rasuul dafa ittewoo di xam-xam-xamu sharia, di ko jàngaat baax a baax, di ko settantal ba nga xam ne mujj na ci raw ci jamono bi nga xam ne waajuram wu góor mu ngi dund biir këram fa la ko jàngee. Jàngi tamit lu ñu tudde al adab, adab ak lughatul arabiyya, dégg arab bu baax a baax a baax, waaye dafa continuer jàngaat lu ñu tudde fiqh al islamiyya, mooy xeetu jàmm ni ñuy jaamoo Yàlla, ñu koy tuddee fiqh, waaye it mooy ulumu sharia rek, ba mujj ci aussi raw. Gannaaw gi nag moom Sëñ Tuubaa si boppam génnul benn yoon ci kër waajuram yii di jàngi feneen, génnul benn yoon ci diggante bii ma la wax di jàngi feneen, ndax lépp fekk na ko ci nijaayam yi, waaye fekk ko tamit ci waajuram wu tedd woowu. Waaw, kañ la génn Sénégal? Xanaa bi mu amee tubaab bi problème mooy 1895 boobu nag ci lañ ko génnee, waaye moom ay dundam foofu la tàmbalee. Su ko defee ba tey kon dañuy wax sëñ bi, dañuy wax murit fu mu tàmbalee ak lan mooy murit aussi, ak it sëñ bi ci lu mu nekkoon balaa murit, ak naka la jàppe woon tarix yi fi nekkoon. Kon dañuy wax ne sëñ bi naka la duggee ci tasawuf. Tasawuf bi nga xam ne mooy saw boo ko seetee mooy yoon yi nga xam ne moom la Cheikh Tidiane Chérif jël, waaye it mooy yoon wi nga xam ne moom la Cheikh Abdou Khadir Jilani jël, ak mooy yoon wi nga xam ne moom la Cheikh Abba Hasan Saasili jël, ak ñu mel noonu, tàmbalee nag ci Muhammad Junayd. Waaw, léegi nag ñooñu Sëñ Tuubaa dafa itteewoo xam-xam yooyu bu baax a baax a baax a baax a baax, waaye tamit nag tànnal boppam nag ci biir loolu Xaadimu Rasul. Xaadimu Rasul mooy kan? Mooy ki nga xam ne mooy jaww yonent bi, moo koy wuutu ci barab yu bare bare bari, waaye mooy ki nga xam ne li yonent bi doon def dafay fexe di ko def, waaye di fexe ba ñoŋal diine ji ci nu mu ko mënee. Waaw, te loolu ci la tàmbalee nag moom di beddeeku nit ñi, di bàyyi nit ñi, di wéet ak boppam ak boromam kese ci li ëpp ci ay waxtu, di jàng, di bind, di julli, di ñaan. Kon nag dafay mel ni kon dañuy laaj moom waajuram wa ci lu mu nekkoon.
Dañu naan kon waajuram wu tedd woowu moom sëñ bi dafa sóoboon ci tarixatul xaadiriya, comme ni nga xam ne noonu la fekkee waajuram nekkoon ci tarixatul xaadiriya. Waaw, nga xam ne ba tey mu ngi tàmbalee ci Cheikh Sidi Mokhtar, mu tudd Cheikh Sidiya Ibnul Mokhtar bun Hayib. Ci misaal mooy bëgg a wax rek ne moom Sëñ Tuubaa ci boppam mu ngi nekkoon ci tarixatul xaadiriya, comme ni nga xam ne nijaayam it noonu la ci nekkee woon, boobu li murit amagul. Ci ñoom it la jëlee wirde xaadiriya. Kon gis nga ne kon jaar na ci xaadiriya. Waaye comme noonu tamit nag Sëñ Tuubaa jëlaat na wirde tijaaniya. Sëñ Tuubaa jël na wirde tijaaniya, wirde Ahmad Tijaan Sarif, Cheikh Ahmad Tidiane Sarif. Naka noonu it noonu la jëlee wirde Chazeliya. Waaw, yépp nag jëlut ko ci n'importe quoi, daf ko jël ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci kàngam yoon wooyu, yoon yooyu ñooñu la ko jëlee woon. Waaw, te it jox ñoom it ñu jox ko ba noppit nag defal ko ci lijaasa, ba tey jox ko ndigal tamit pour mën ko joxe kum soob.
Lay ndeysaan.
Sëñ bi nag daan na jëfandikoo nag ñetti wirde yépp nag lu tolloog ab diir, ba suñ borom nag mu moom si boppam moo sàkku ci Yàlla, Yàlla jox ko beneen wirde, muy wirde maxoos bi nga xam ne murid bari ñu ngi koy wirde. Foofu nag moo taxoon moo waxoon benn ay abyaat, ay waxam ci téere bu ñu tuddee Masalikul Jinaan, mooy yoon wi nga xam ne boo ci jaaree da ngay dem àjjana, noonu la téere bi tudd. Lu mu wax ci leeral firnde yi indi ne moom jaar na ci tarixa yooyu, jaar na ci wirde yooyu, dund na ko tamit, dan joxe amoon ndigal joxe ko tamit. Loolu wax na ko, nee na: fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al jilani aw intama ila Ahmad Tijani aw li siwahuma min al aqtabi, iz kulluhum qat'an ala sawaabi. Mu ne yéen murid yi, kenn ku nekk wirde woo jël ci wirde yi, wirde woo xam ne daf lay mën a àggale nga àgg ci xadratul ilahi te jàngoo, da nga jaar ci wirde wi di dem. Moo xam nag wirde woowu foo ko jëlee, moo xam da nga ko jëlee ci xaadiriya muy Cheikh Ahmad Tidiane, muy Cheikh Abdul Xaadir Jilani, wala boog nga jëlee ko Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, wala boog sax ci ñu dul ñoom ñaar ñi ma wax, ci wirde yoo xam ne dafay tukkee ci ñeneen ci xutbu zamaan yi nga xam ne dañoo amoon ay wirde, foo ko jëlee rek baax na. Sëñ bi nee na ñoom ñëpp ku ci nekk la nga nekk baax na, yaa ngi ci dëgg, te ku ca topp it doxal ci la nga ci war a doxal, dañ ci jëriñu. Ci noonu nag la sëñ bi gannaaw loolu nag ci la continuer rek moom di beesalaat tasawuf nag ci réew mi ñuy wax Sénégal bi nga xam ne façon boo xam ne amul kenn koo xam ne jiitu na ko ci, ndax mooy kenn kuñ xam koo xam ne ci nit ku ñuul am na tarixa muy tarixatul muridiya. Gannaaw gi nag nit ñu bari nag di ñëw di jël ci moom bu woowu, waaye tamit nag di jaayanteeg moom. Lu waral lool mooy lañ gis ci moom ci melokaan yu gaa yu baax yi, ci melokaan yu gaa yu baax yi nga xam ne àgg nañ ci Yàlla tey àggale ñëpp nag daw bëbb nag jëm wuti ko. Ak it ni nga xam ne noonu la doon gaa yu baax yi ñu daa arifina billahi, ñu xam Yàlla ci zahir ak ci baatin, fi ñu doon jël nit ñi leen fa yóbbu, ñu gis ne kii kat macha Allah moom kawe na ci, ñuy ànd ak moom ci anam boobu. Gis nga di ko indil ay addiya, di ko jox lu ne ci barab bu nekk. Waaw, nii la mbir ma tàmbee woon nag, macha Allah tabarakallah, di ko wuuti. Moo taxoon nag mu gàddaay bàyyi nit ñi daw leen dem ci suñu borom, di dem di tëkk sañ ci dëkk yi nekk ci àll bi.
Macha Allah. Kon auditeurs yi déglu Lat FM 96.0, ñu fàttali leen ne yéen a ngi ci seen émission Safaru Lat FM. Ñu ngi am ci sunu gan Serigne Moustapha Sall Cameroun, waaye Serigne Moustapha Sall Touba Latmingué, ndax Cameroun dégg ngeen di ko fa yóbbu ko. Serigne bi nañ la bàyyi nga xaw a noppalu tuuti, bu ko defee bu ñu amee ñaari auditeur, waaw, wala mën nañ continuer tuuti, bu ci kanamee ñu ñëw ubbil leen ligne bi, bu ko defee ñu jël ay auditeurs incha Allah rabbi. Waaw, kon yaa ngi toll ci Serigne bi fi nga ci toll.
Waaw, ni bi li taxoon mu.
Li taxoon mu.
Waaw, nit ñi daw wut si ko nag.
Daw wut si ko, waaw.
Gannaaw bi ñu ko gisee ci melokaan yu sell yooyu, melokaanu góor Yàlla yooyu, melokaanu borom xam-xam yu mag yooyu, melokaan ñu xam Yàlla yooyu, nit ñi dañoo bëgg lu baax, ñëpp daw nag wut si ko nag, di jël lu ne di ko indil, la waaye am na indi ko addiye, di ko bàyyi ko fu nekk di ñëw di ko jox. Ci biir loolu sëñ bi moom mu nga bëgg a wéet ak suñu borom nag. Sëñ bi nag daan daw nit ñi bépp daw ba daawul dëkk sax ci dëkk bu ndaw, daal ci dëkk bu mag. Daa nekk ci àll bi seen dëkk yi nga xam moo ko sancal boppam, mel ni boog Touba ak yu mel noonu. Waaw, sëñ bi nag liñ ko daan andi di ko jox daawul denc dara ngir suba, lu ñëw rek mu joxewaat ko nit ñi. Waaw, ndax dem lan la tuddee woon alal jooju, daf ko tuddee woon poñetum àdduna. Ko defee nag bu ñu ko joxee moom du ko bëgg sax, ki njëkk a ñëw rek boo ñëwee loo ko jox lu mu bëri bëri, ka cay topp bu ñëwee rek mu jox ko loola. Waaw, léegi nag xam nga doomu aadama yi Am ñoo xam dañu ñëw pour intérêt, am ñu ñëw pour Yàlla. Léegi nag ñëpp wut ci ko, ñi di ñëw di wut ci moom leer, mu jubbanti leen, teg leen ci siraatul mustaqim, xamal leen suñu borom, yóbbu leen suñu borom. Waaye am ñoo xam ne dañu ñëw moom ngir poñetu àddama moom. Waaye nee na ñaari aaju yëpp lu ci waaye ñëw rek, boo ñëwee mu jox la, nga dem ak ni nga ko bëggee ak ni nga ko wuutee.
Masha Allah, ku ci ñëw rek li la tax a ñëw rek, yow boo ñëwee da nga ko
Boo ñëwee rek da nga fekk ci moom loolu. Macha Allah. Su ko defee nag sëñ bi kon ay waxtum lépp daf ko dundaloon nag ci jaamu Yàlla. Naka la ko dundaloon ci jaamu Yàlla? Sëñ bi daawul bàyyi benn waxtu mu faat ko. Waaw, wax ma sax julli, waaye toog rek deful dara lu jëm ci Yàlla, nekk du julli wala zikr wala dara, musul am. Waaw, moom waxtu mi yépp daf ko dundal ci tudd Yàlla, ci julli, jàng alquran, taalif, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Musta noppalu ci loolu, du ci sonn tamit nag, guddi ak bëccëg ci lii la nekkoon ba keroog muy wuy ji boromam. Daan dénk tamit nit ñu jaar ci yoon woowu. Kon Alaaji Malick, ñu ko waxee, ñu bàyyi auditeurs yi, macha Allah tabarakallah, après ñu ñëwaat ci ay mbiram tuuti.
Aywa, macha Allah. Kon auditeurs yi mën ngeen dugg ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Ñu ngi nuyu sunu xarit, sunu soppe Thierno Amidou Diop, waaye noonu la ñuy nuyoo Sadio Sow, moom tamit dëkk fële ca Ndofane Mbari Mbiri Mbuso, di ñaan sunu borom mu defal ko tawfeex, wéral ko bu baax a baax. Aywa, auditeurs yi mën nañ def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Bu ko defee incha Allah dina doon lu am solo pour jotaay bi. Bu ñu dégloo Serigne Moustapha nag, jot na fa yëkkati ay kàddu yu am solo, incha Allah dañ koy may moo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Alaaji Sadio.
Alaaji Malick Sall.
Waaye maa ngi lay ziar waay.
Ay nangu ziar di la ko delloo.
Alhamdulilah, tabaraka, alhamdulilah.
Waaw, di ziar jëwriñ boobu bu baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan, sunu waajur la.
Waaw, wallaay ndeysaan, dégg naa ko ci waxtaan bi.
Waaw, xam naa sa kii bee ginnaaw suba da nga ci am réponse, ndax am na ku ma dalal daal, su guddi laa ko war a enregistré. Waaw, bokk na ci salaat bi, jox naa ko ko. Waaw, xam naa daal du ma ko enregistré, ginnaaw suba danañ ko teg 15 heures 16 heures bi, xam naa ne.
Incha Allah. Non, kii sax daanaka wàllu xeet bi moom daf ko leeral lépp.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Moom kay xam-xamam bi masha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di ko ñaanal rek Yàlla gën ko taxaw, Yàlla gën ko sàmm.
Amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin.
Ñëpp daal Yàlla fu nekk daal Yàlla nañ am nekk ak ndimbalu Yàlla, nañ nekk ak yërmande Yàlla.
Amin Sow, amin yaa rabbal alamin.
Yàlla yokk tawhid bi, yokk xaqiqa bi.
Amin, amin, amin yaa Amin yaa rabbi, amin, jërëjëf.
Zaahir ak ci baatin. Waaw, dama maa ngi am naa yeneen laaj nag.
Waaw.
Léegi moom Ibra Fall.
Waaw.
Maanaam moom lan moo sababoon maanaam buñ ko sante woor?
Waaw.
Maanaam mu woorloo lépp bépp mbindeef.
Waaw.
Boo xamante ni ne maanaam ñu ngi nekk ak moom, dégg naa ci ñenn ñi sax ne même liir yi def leen woorloo woon.
Waaw, léegi foofu nag balaa suñ gan di ci tontu.
Waaw.
Waaw, dinaa la wax ne loolu wérul, dégg nga, mais moom dina ci ñëw.
Voilà.
Waaw, loolu wérul, waaye moom dina ci ñëw incha Allah.
Xam nga Lat FM foofu la lépp di leeree.
Man maa la ko wax kay.
Walla kooku si fondement wu safar Lat FM si nga ko waxee woon. Man nag maa ngi sukkandiku si kàddu boobu ba léegi.
Incha Allah fi lépp fi lay leeree, waaw.
Waaw, lépp loo xamante nii ne maanaam dégg naa ko si yoonu murid wala ma dégg ko si Sëñ Tuuba wala si Ibra Faal, man danaa ko leerlu ba mu leer.
Incha Allah gan guñ ci am daal.
Waaw.
Moom lépp
Waaw, ma xam fu may taxaw, ma xam lu may wax. Keneen ki bu ko déggee xam nu mu koy waxee ak nu mu koy jàppee.
Man te Laaj boobu sax Sadio, lu tax ma am solo mooy rumeur yooyu da cee bari ñu koy wax.
Aha.
Waaw, ñu koy wax, mais loolu man
Léegi waaw, léegi bu boobu passé, maanaam Sëñ Tuuba moom man ndeysaan maanaam ci jaamu Yàlla bi, maanaam moom itam fan la sukkandiku maanaam santaane wul julli, santaane wul kii woor, maanaam moom mu choisir ne bernde côté boobu, maanaam foofu tim bugg naa mu gën ko gën ñu ko leeralal.
Comprendre ma laaj bi, waaye moom ñàkkut.
Waaw, déedéet, xam nga moom dem na nañ ma santale.
Xaaral boobu moom bu amee laaj moom pour mu gën la orienté ci laaj bi, yow wax la ak moom sëriñ bi. Waaw, pour.
Waaw. Kooku kan la?
Comme ça Comme ça.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaw, maaleykum salaam.
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay ñaanal Yàlla, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Gis nga kuy laaj ku nekk kenn du ko xeebal laajam.
Laaj mooy koo xam ne da nga bëgg a xam. Te fi ngay laaj it nga jàpp ne boo fa laajee ñu xamal la. Ma lay wax ne julli du Sëñ Tuubaa digle julli, Yàlla moo ko digle.
Voilà.
Yonent bi moo ko digle. Sëñ Tuubaa bokk na ci lettre bu mu bindoon tubaab yi gannaaw biñ koy tuumal ci yu bare bare bari ba tax ne jàppoon ne dafa ñëw pour xeex ak ñoom wala pour jëlee leen fi. Bokk na ci la mu ko waxoon mooy waxoon ne ko ne maa ngi lay xamal ne pour nga xam nekk sa mbir xol yow tubaab bi, maa ngi lay xam ne yéen seen aajo yi àddina bii ngeen itteewu man du sama mbir. Aw ma ci benn mbir lu ma ci defar wala lu ma ci yàq. Waaye yéen tamit li nga xam ne loolu laa jublu muy suñu borom ak diina ak lislaam amu leen ci benn wàllu, kon mën nañu bañ a laalante. Kon julli googu ngay wax, ni ma ko waxee, wax naa leen Sëñ Tuubaa dafa ñëw nekk xaadimu rasul. Xaadimu rasul nag mooy ki nga xam ne mooy jawrin yonent bi, mooy la yonent bi doon def da ci teg tànkam du ci wuute. Waxoon na tubaab bi ne ko nag li fi yonent bi tegoon tànkam pala teg sama tànk, du mu wuuteeg moom ci dara. Ku la wax lu dul lii rek ne ko kasab te fen nga te wax nga loo xam ne du dëgg. Tànkam mos ko tàggale ak fi sëñ yonent bi doon teg tànkam. Lu waral loolu nag mooy Alxuraan daf ñu wax ci biir ne ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Li leen yonent bi andil ci seran bi ak ngeen ko gisee jàpp leen ci, lu mu leen bàyyiloo nag ngeen bàyyi ko, lu ngeen gis mu tere leen ngeen bàyyi ko, waaye lu mu leen digal ngeen def ko.
Jërëjëf
Waaw, su ko nag kon ma ñëw ci wàllu bernde boobu ngay wax noonu, ma lay wax ne bernde yow sa bopp si bopp man nga toog bëgg sant Yàlla.
Waaw.
Xam nga sëñ Fall dafa daan wax ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Waaw, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla boo ko déggee nag mooy ci Yàlla, ci jaamu Yàlla ci nga mën a jaamoo Yàlla. Xam nga yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi nat as, yaa ngi julli, yaa ngi woor, mais loola jëriñoo ci benn mbindeef.
Dëgg la.
Jëriñoo ci kenn sa diggante ak sa Yàlla.
Dëgg la.
Yow it sax ndax dana jëriñoo déet, wallahu alam, Yàlla moo xam.
Yàlla.
Waaye nag Yàlla moo la ko digal pour nga wax ne sa borom la, da nga war a def li mu la digal.
Dëgg la.
Soo paree bàyyi ko sa bopp, li mu la wax jullil jullil, wooral wooral, defal lépp la war a def nga def ko. Li ci des nag moom sa diggante moom la. Waaye nag jàmm Yàlla yii moo la booleel nag nga xam ne bu ñu la gërëmee yow da ngay dem àjjana, waaye bu ñu la xarebee nga dem safara. Dégg wax bu baax a baax, dafay xaw a compliqué nag, mais naa la ko faram-fàccee.
Leer na naa ni léegi sëñ Sadio day tënk, ñu jël beneen auditeur.
Waaw, may mu tuuti.
Léegi xaaral pour ñu organiser ko.
xam na Laaj, waaw, d'accord.
Maanaam am na auditeurs yi xëccu bu boobaa Sadio bu ñu ci ligne bi ak crédit mag yooyu.
Sadio de xam naa boo ma jotoon sax man dinaa, ndax émission bi dafa xaw a xat, daa la gën a yaatal baax ndax laaj bu am solo nga génnee
Alors léegi.
Sëñ Sadio.
Waaw.
Waaw, léegi Malick.
Waaw.
Boo paree nga jox ko suma numéro rek.
Waaw, baax na, incha Allah.
Non, non, yow yaay jël sama numéro.
Après dinaa la woo, dégg nga, bu émission bi jeexee rek woo ma, dégg nga.
Waaw, baax na.
Ah, jërëjëf sëñ Sadio. Aywa, ñu jëlaat beneen auditeur, 33 910 15 80. 18 heures jot na ba tegal 4 minutes, 10 minutes, 33 910 15 80. Bu ko defee dina doon lu am solo. Sëñ Moustapha Sall, gis nañu xëside bi nga xam waxtaan bi nga xam ne waxtaan na ko, doon na lu am solo. 33 910 15 80. Bu ko defee ñu mën a waxtaan ak sunu gan. Xam naa daawa tam foofu ñu bàyyiwaale xel ñuy déglu ci application bi, bu kuréel bi di daw ñoom duñ ko mën a déglu, kuréel bi li ñuy ëpp doole li ñu koy déglu ci application bi. Kon mu ngi noonu, 33 la 910 15 80. Bu ko defee nag bu ñu amee 7 minutes nag dañuy jël, dañuy continuer ak sunu gan. Waaye yéen mën ngeen a woote incha Allah. Sëriñ bi itam bu bëggee dugg rek mën na jaar sama téléphone à tout moment bu jël ko. Ba ñu dégloo nag sëriñ bi lim jot a waxtaane, indi na ci pàcc yu am solo, waaye nag li ci néew la, ndax wax na ci fi sëriñ bi bokk, ni mu bokkee foofu, wax ñu ay maami sëriñ bi, wax nañ ci tur yoo xam ne ñun ñu ngi koy door, man mu ngi door topp man ci sama nopp. Kon loolu gëstu la. Ay wala dafam, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi ñu ngi ziar, noo tudd ak fooy wootee?
Allo, maa ngi def.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi wootee ci dëkk bi ñuy wax Caaxu Matar.
Caaxo Matar, tur bi nan la?
Aada Sakho.
Aada Sakho.
Waaw.
Acca bisimilah sëñ Aada.
Waaw, na def, ana waa kër gi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Bàyyiwul dara.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah bakala.
Barikala, bisimilah.
Yaay sëñ Malick Sall.
Waaw, man la, waaw.
Waaw, ci yow la Alaaji Mor Jamaay sër bu dikkee ci yow laay jaar.
Kan noonu?
Waaw.
Sër bi da jóge ko Ndakaaru.
Xam naa ci sëñ
Xam naa maamam la kooku, maamam la sëñ Thierno Sall, maamam moom sëtam la, moom sëtam la.
ci sëñ bi lay jaar.
Waaw.
Ci sëñ bi.
Waaw, seen waxtaan wi laa dégg.
Waaw, maamam la, waaw, maamam la, maamam la. Man mii di wax doomu sëñ Abdou Sall la, moom mi tamit sëtub sëñ Abdou Sall la.
Waaw.
Sëñ Abdou Sall tamit.
Waxtaan wi.
Waaw, d'accord, waaw.
Waxtaan wi moo laa déglu.
Bisimilah, waaw, bisimilah.
Moo xam solo lool.
Alhamdulilah.
Moo tax ma la wax dañuy siyaare.
Macha Allah, sëñ bi ñu ngi lay delloo ziar baax Sakho.
Yal na Yàlla gërëm.
Ñu ngi lay delloo baax, ñu ngi lay delloo baax ziar Sakho, di lay ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal la fi baax a baax a baax. Di Yàlla ñaan Yàlla barke di am mbégte lool ci dégg ñu dégg say kaddu, ngay mag bu baax, macha Allah.
Lan na ngi nu bu baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, man góor gi saa dugub laa xamoon ak njabootam bi.
Góor gi kat saa dugub jàmm.
Waaw, saa dugub jàmm.
Walaay ndeysaan, mu ngi fi de, mu ngi fi de, ndeysaan bu baax.
Ndene doomam ji day jeneen jàng ci man la ko joxoon.
Waaw góor,
sa dëkk ba ban commune la bokk, dëkk bi nga tudd léegi?
La commune Latmingué.
Caaxu Matar.
Ah, Caaxu Matar, commune Latmingué, waaw.
Mu ngi fii ci, mu ngi caare la bokk, waaye mu ngi fi ci ndax mu ngi kër Fass ak kër yore.
Xam naa caaxu, xam naa caaxu bu baax a baax.
Waaw.
Xam naa caaxu bu baax a baax.
Aywa, jërëjëf sëñ Sakho.
Waaw, suma rak yaa suma woto daan na fi jaar.
Ah, macha Allah, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mari gi Ablaye Mari.
Xam naa Mari gi, ñun boobu ay xale lañu, mu ngi yoroon benn kat sàmbaar ndeysaan.
Waaw.
Wallaay, wax nga dëgg.
Bëri bëri saaj maa ngi tuddee na ko sax doom.
Ah, waaw góor, waaw góor, macha Allah, jërëjëf.
Kon suñu xarit la.
Jërëjëf.
Ah, li nga waxtaan ci diine ji, li nga wax ci gaay baax yi am na solo de.
Wallaay ndeysaan, noonu la, noonu la, noonu la.
Li nga waxtaan ci gaay baax yi am na solo de.
Wallaay ndeysaan, noonu la, noonu la.
Ñi jàngut xamuñ. Mel ni man. Ah, dañ leen di gindi de.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw kay.
Jërëjëf góor gi, jërëjëf.
Yal na Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Tey mu lu bëri.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Kon ma ñëw rek tuuti ci leeral sëñ bi.
Daa ba mën nga ma téyel antenne bi tuuti, waaw.
Ma ñëw rek sëñ bi leeral tuuti, ndax am na masala yoo xam daf mel ni sax Sadio moom lu mu doon wax sax, sëñ bi da ko bind yu bare bare bare.
Ah di.
Di wax ne maanaam macha Allah, Xaadimu Rasul nekkoon na jàmbaar ju mag a mag ci diine l'islam, nekkoon koo xam ne jihaat na ci diine l'islam dëgg-dëgg jihaat, waaye koo xam ne sacrifice woon na dundam.
Léegi sëñ bi kon.
Bàyyil ma ñëw.
Xaa dama la bëgg a orienté pour auditeur ba ñoo mere.
Nañ ma bàyyi mu développé bala ñuy woote.
14 minutes moo jot. Ah, léegi nañ jël ba fee nga xam ne dootuñ ubbi antenne bi.
Waaw, su ko defee waaw, noonu mooy gën sax, ndax li ñu fi indi Man ñu mën ko mën a leeral.
nga xam ne dootuñ ubbi antenne bi, waaw. Waaw, ayca, kon continuer leen di woote.
Waaw, su ko defee bu ñu paree rek, waaw.
Su 20 jotee nga xam ne dootuñ ubbi antenne bi, dañu mën a concentré wu ci waxtaan bi 40 minutes des.
Non, nañ bàyyi ma continuer.
Ah.
Waaw, su ko defee après ñu woote. Ndax waxtaan dafa am muy tëddee.
Aca.
Kii ñëw dafay am lu mu indi, lu mu programme bëgg mu jàll ci nit ñi. Bu jàllee ba noppit nag kuy commenté commenté.
Waaye nag bu ma auditeurs yi di poñe kon dinaa wax ne yow la.
Man maa la ko digal.
Aca, kon daa ba Kon daa ba téyel antenne bi, waaw.
mu jaar ci yoon rek. dafa am yoon doxee tubaarkalla.
Aca, bismillah.
Waaw, ci ni ma ko waxee rek mooy waxtaan dafa am yoon. Waaye tamit wax ci rajo dafa bokk la wax ci sa biir néeg. Mu doon luñ war a organiser de manière boo xam ne dafay tegu ci yoon boo xam ne lépp dafay yewen. Ci liñ ci wax mooy li ñu fedd mooy leeral bu baax a baax safar bi, leeral bu baax it nag yoon wi, yoonu sëñ bi, maanaa màggal lu ko waral. Waaw, su ko defee nag kon bu ñu nekkee ci yenn détail mën nañ bañ a àgg sax ci li ñu fi indi.
Dëgg la.
Waaye nag moo tax ñu bëggoon nag tënk tuuti ci li ñu indi, ci li ñu fi indi. Buñ paree nag kuy am looy laaj wala looy kii ban caa ñëw.
Waaw.
Kon ndax ñu bari dina am yoo xam ne sax mu ngi ci xel ñu bëgg ko laajte, fekk sax man préparé naa pour wax ko ci loolu. Waaw, kon dañuy wax rek ne kuy dégg murit, lan mooy murit, da nga laajte loolu ak naka la ko sëñ bi fondé, nu mu ko sosee. Dañuy wax ne jàmbar jooju nga xam ne dafa sacrifier dundam ba tax mu jàkkaarloo tubaab bi, bañ lam bañ ba tax ñu jël ko ne kii kat dañ ko fi jëlee faagaagali ko, mu doon défendre l'islam. Kookee nag dafa sosoon aw yoon wu ñu tuddee yoonu murit, te murit mooy muridullahi. Kookee nag la jublu ca mbiram ak nam doon doxalee mooy ak taalib, mooy ak murit. Da ngay nekk jullit baax, nekk ba tey muhsin, nekk mu'min, doon nekk murit. Su ko defee nag kon loolu sëñ bi moo fondé yoon woowu gannaaw bi nga xamante ne jaar na ci tarix yooyu ma leen wax, mu nekk ay nit ñu baax, bu zaman am Tijaan Sharif, Cheikh Abdou Khadir Jilani ak yeneen ñu mel noonu, doon xañtu seen yoon ba suñu borom nag baaxee ko, jox ko moom itamit nag wàllam ci diina ji. Te it mooy fexe ba jox ko yoon woo xam ne dina ci mën a gindi nit ñi nga xam ne ñoo koy topp, waaye it fexe ba dugal ak leer ci xol yi. Kon bu ñu lay gàttalal dëgg-dëgg rek lan mooy maanaawu murit, murit lu muy tekki, dañ lay wax ne Tekki murid daal bu ñu koy tekki ci gàttal mooy iman, l'islam, lihsaan. Ñett yi mooy murid, mooy gëm Yàlla bu wér a wér a wér, waaye tamit nekk ab jullit, waaye nekk lihsaan. Naa leeral lan mooy iman. Iman mooy nga gëm Yàlla, gëm bés penc ak yu ci aju, gëm ne àjjana am na, te ku def lu war a lu la war a dugal àjjana nga dugg fa, waaye safara tamit am na, ku def lu la war a dugal safara nga dugg fa. Yépp nga gëm loolu ba noppit nag daa di delluwaat nag ci l'islam. L'islam mooy lépp loo xam ne l'islam daf la ko digal nga def ko, lépp lu mu la tere nga bàyyi ko. Ihsan nag mooy nga rafetal lépp, doon lu sell, doon ci def, doo am ngistal, doo am déggital, doo am dara loo xam ne dana wàññi ci dina dara, nekk koo xam ne ngay def dafay doon lu rafet. Bu ñëpp rafetalee jëmale ci yow, nga rafetal jëmale ci ñoom, waaye bu ñu rafetalut it yow nga rafetal. Kon ab murid foo ko fekk dafay rafetal. Sëñ bi nag gàttal na, tënk na ci ay abiyaat lan mooy murid. Mu ne: Iza ibtada al murid bi tawhidi wal fiqhi wa tasawuf al majidi muntahijan mazhaba ahli sunnati ma al jamaa naja min fitna. Mu ne ab murid daal dafay tàmbalee ba noppi ci tawhid, fexe ba wéetal Yàlla, ba xam ne Yàlla kenn la, amul ñaari Yàlla. Waaye tamit mu fexe nag ba xam ci diinaam lan la ñuy jaamoo Yàlla. Waaye nag su ko defee nag mu jéem a fexe nan lay setalee jikko yi nga xam ne moo ne ci moom te nekk jikko yu yees, nekk jikko yu bon, yépp dañ ci moom. Su ko defee nag nga daal di sóobu nag yoon bi nga xam ne gaa yu baax yi ci lañ sóobu woon, muy ahlu sunna wal jamaa. Nee na ku def lii yow mucc nga ci fitna. Mu ñëwaat ba tey di wax ne ci misaal rek, mu ne inna cheikh al arif billahi taala la yajid muradahu fi muridihi illa ba'da xuruji al murid min ixtiyaar nafsihi maa taslim bil kulliya. Sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ bi, mooy xam Yàlla ji ak comme ci mën a doon, fu mu bokk, moo xam sëriñ tijaan, moo xam murid la, moo xam bu xaadir la, munta am mukk lim bëgg ci muridam bi, ci ki nga xam ne mooy taalibeem boobu, lu dul dafa génn ci tànneef boppam. Ndax bay da ngay topp sa bakkan di dox, da ngay def lu la soob, waaye nag da ngay génn ca loola ba noppit nag ànd ak jébbalu sa lépp ba mat, nga xam ne liñ lay wax da nga koy def, liñ lay tere nga di ko bàyyi. Ku dul mel nii nag yow boo ne taalibe nga, dafa mel ni taalibe dafay daal di wàññeeku ba nga xam ne doo xam sax yow loo doon. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax lan mooy murid ak lan mooy yoonu murid.
Macha Allah. Ba tey ma fàttali ñuy déglu na yéen a ngi ci seen safaru Lat FM, ñu ngi am tey Serigne Moustapha Sall. Xam naa tam bu ñu demee ba 18h30 tam danañ déglu publicité Serigne bi xam te mu ngi koy woote ci màggal gi incha Allah. Màggal gi tamit Serigne bi di ko woote fi, xam naa foofu tam dañ ciy ñëw incha Allah ci woote beeg ñi nga xam ne mu leen di woo gannaaw publicité bi incha Allah. Léegi mën nañ la bàyyi nga continuer ba fi nga yem, après ñu xool.
Waaw, incha Allah. Xam naa su may ñëw sax damay ñëw ci loolu nga xam ne mooy bit bi, muy Serigne Thierno Sall, moom moo ñu fi yebal.
Waaw, kon léegi ni ngay def mooy daaba nañu jox publicité bi auditeurs yi dégluwaat Bu ko defee ñu door ñu kon daaba mu ngeen jox publicité bi, bu ko defee ñu ñëwaat incha Allah rabbi.
Waaw, ñu commenté ci door a jàll.
Ñu fàttali ne yéen a ngi déglu safaru Lat FM ci 96.0. Xam naa incha Allah bu ñu paree itam dinañ continuer, bu ñu demee ba ci kanam itam dañ leen ubbi ligne bi balaa 19 heures incha Allah. Kon daaba bu publicité bi baaxee rek incha Allah ñu déglu ko.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku déggu xasida yi da nga xam ne bis bu rëy bi ñëw na, waaye ci rajo bu mag bi Lat FM 96.0 andil na leen ci programme bu am solo. Mooy lan? Safaru Lat FM. Lan mooy safaru Lat FM? Waxtaanee dundu sëriñ bi ak ay jaar-jaaram yu am solo. Ki leen di présenté bi la émission mooy Serigne Malick Sall, ànd ko ak consultant am Jawriñ John. Dana am ay plateau spécial, ñu dalal ci ay gan yu spécial. Safaru Lat FM bés bu Yàlla sàkk lay doon ay heure yu wuute ngir rek jéem a dab seen bànneex. Danañ leen ubbil ligne bi ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Fii ngeen koy am ci Lat FM 96.0. Groupe Lat Communication ñooy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Amin.
Ki lott ci bés bi mu war a sant Yàlla ba ne suma bés bi bu dellu seetee na ngeen ma ci santale Yàlla, lu tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem cey 18 safar, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murit, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Bara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang ci Touba Kër Ñang, Yàlla na suñu borom guddal fanam lool te wéral ko. Serigne Mamadou Sall ci Touba Ndorong di xalifa Serigne Mam Mor Sall, Yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, gannaaw bam amee ndigal ci ay kilifaam ci woote màggal gi fii ci Touba Latmingué, mu ngi leen di woowaat ci bés bi nga xamante ni bii mooy màggalu 18 safar. Kañ la? Aljuma 23 ci weeru ut, di yemoo ak 18 ci weeru safar. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu xëyee danañ jàng alquran yu takku, ñaan ci réew mi jàmm. Bu midi jotee danañu teg li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi, fekk kaamil bi wàccee nañ ko ba nopp. Bu ñu demee ba 14 heures jot danañu def li nga xamante ni bii mooy julli tisbaar. Buñ jullee tisbaar ba pare danañ def yi fi ndaw ku ndaa, maanaam génnee bernde yi, joxe li nga xamante ni bii moom mooy añ yi. Buñ ca noppee Serigne Thierno Sall dina waxtaan ak yéen, soññante ak yéen, fàttali leen lan moo waral bis bi. Serigne bi di ci woo dëkk yi Latmingué, mbooleem imaam yi nga xamante ni bii ñu ngi ci biir Latmingué, bokk na ca ñoom Thierno Omar Diop, Seydi Omar Lo ak mbooleem imaam yi nga xamante ni bii ñu ngi ci biir dëkk bi. Waaye Serigne bi di ci woo dëkk yi campement ci njiital borom dëkk ba ak mbooleem ñu nekk campement. Waaye tam mu ngi ci woo waa Naw Duuru di ci jiital seen borom dëkk ak imaam ya fa ne. Waaye di ca woo Calan ak Ndangaan ak Kër Maari ak Kër Mamour Lo, waa Kër Paate ak borom dëkk ba ak Dagga Seer. Di ci woo Kër Bungaari. Waaye ñu ngi ciy woo képp ki wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Mbokk yi, ñëw leen sant la sëriñ bi, Serigne Thierno Sall mu koy woote fii ci dëkk bi. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Serigne Thierno Sall mi njaboot gi wóolu ba dénk ko liggéey ma Serigne Mor Sall bi, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér.
FM 96.0 ñëwaat nañu ak yéen ci plateau bi. 18 heures jot na ba tegal 24 minutes ci studio yi Lat FM. Xam naa sëriñ bi maa ngi ko doon jéem a jot ci téléphone am sax, sëriñ Sall, waaye jotuñoo sotti. Léegi nag tey ñu dëgmal bis boobu, tey boo ñu ci doon ñëwal ci ay kàddu ak publicité bi nga dégg, looñ ci mu gën a mën a leeral.
Waaw, di waxaat salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziarewaat nag. Lii moom ci turu Serigne Thierno Sall ak mbooleem taalibe yi, di wax ne rek mu ngi woo mbooleem jullit yi nekk ci dëkk bi ak ci gox bi, ni ko Alaaji Malick limee léegi. Di woo nag mbooleem borom xam-xam yi ni mu daan amee. Moom nag mu ngi koy def ci ndigalal kalifa gi muy Serigne Muntaxa, naka noonu ndigalal sëriñam Sëriñ Baara, naka noonu ndigal sëriñam Sëriñ Xadim Ñang. Loolee mu koy def nag, daf koy def ngir dimbale nit ñi nga xam ne mu ñu woon a màggali Touba, ndax ñi dañoo màgge, ñi seen jur moo leen jàpp mënuñoo dem, waaye ñii tamit am nañ jafe-jafe pour màggali, mu yombale leen ko fii nag ci kër gi. Yàlla dogal nag màggal gi niñ ko xamee woon noonu la daan demee bu njëkkoon. Bu njëkkoon sëñ bi dafa woote nañ sant le Yàlla, nañ ko sant le Yàlla ci jàng alxuraan, ci def zikrullah, ci jàng ay xasida, waaye tamit ci bernde, muy jël ay ñam di ko jox ay mbindeef, ñu sàkku ci ngirmaale suñu borom. Lii la sëñ bi santaane woon, moo tax nag sëñ Thierno yi tamit noonu la koy defee ci kër ga. Mu ngi woo mboolem jullit yi, mboolem xettara ngi tamit nag, incha allah waajal na ko ngir yéen. Ndax màggal bu njëkk daawuñu ko defee sax Touba, waaye ci taarix ku ne def ko daan defee fa mu nekkoon ci dëkk ba mu nekk. Waaye nag Cheikh Mamadou Fadil bi mu toogee xilaafa nag ci la ko woot ne ko na ñëpp, na ma ñëpp fekk fi Touba ñu màggale ko fi. Waaw, lam ca xam nag ak baatin baak yëpp moo ko xam, moo tax mu woote fa. Kon bés bu màgg boobee nag ñu ngi koy woote fii ci Latmingué, Touba Latmingué. Di ñaan nag mbooleem taalibe yi, mbooleem jullit, ñu ngi ñaan ñëpp ñëw fa. Ndax bu daan amit nag, wax dëgg Yàlla, ñëpp fa daan daje, tijaan yeeg murid yi, xaadir yi, di ci seppi kenn muy oustaz Mor Soxna mi nga xam ne ku ñëpp xam la, daan na jël kaddu, daan na ci waxtaan. Waaw, te it moom si boppam daan na ma wax ne màggal gii ngeen di màggal fii de, wax dëgg Yàlla, màggal gu mat la, gu neex la, ndax ñëpp dañuy teew. Kon loola sëñ bi mu ngi ci woo ñëpp it nag. Ñu ngi koy ñaanal tamit fan wu gudd, di ko ñaanal wér gu yaram. Moom si boppam daan na màggale, waaye li dal ñenn ñi bu mënuñoo màggali moo ko dal, ndax xam ngeen ne kat léegi dafa xaw a màgge, te mag yoon Tuubaa dafa métti. Mu ñaanal nag sëriñ balaa ma koy def, daf ca am ndigal. Dem ci sëriñ bi ne ko man kat damay laaj ndigal, ndax kat ndax mën naa koo defee Latmingué.
maa ngi koy jéem a jot
Ñu ne ko bu baax a baax, xam le ne mënatul ñëw Tuubaa. Ñu ne ko am nga ci ndigal.
Ndigal nag Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu waxoon, dafa waxoon ne la tafaalu shay'an bi ghayri iznin fal iznu shartun fi xabooli sha'ni. Bu leen def benn mbir lu dul mbir moo xamante ne lu dul da ngeen ci am ndigal, ndax ndigal kat moo tax mbir yi doon loo xam ne luy mat la niñ ko bëggee. Kon moo am na ndigal ci woote ko fii ci dëkk bi, woote ko fii Thialène, woote mboolem jullit ngir berndel leen. Kon ñu ngi woo ñëpp ci turam moom. Kon Serigne Thierno Sall macha allah moo ñu yebaloon ci barab bi fii ngir ñu teewal ko fi, waaye tamit ngir ñu leeral li nga xam ne dana fi xew ci kër gi, ci dëkk bi, ci keroog bés boobu. Kon daal képp koo xam ne mën nga dem Touba, bisimilah, waaye képp koo xam ne mënoo ko nag ci gox bi foofi nekk rek, ñu ngi lay woo, ñu ngi lay invité ci nga ñëw màggal ak ñu sant la Yàlla Serigne Touba ci bés bi ak ci li mu ko defal ci ay xeeti xiiwal.
Macha allah, te boo xoolee tam publicité bi dégg nga ñu ngi ci jot a lim yëpp, waaye lim na ci ay dëkk yu bëri. Yow boo amoon imam yoo xam ne tamit yaa ngi leen di woo, ba xam ndax jàpp nga ñi nga xam ne mu ngi yaa ngi leen di woo ci bis bi ci turu sëriñ bi.
Waaw, xanaa su may tam rek damay tàmbalee ci imam Omar Lo. Ñu ngi koy woo bu baax ndax moom bés bi bésam la, ndax moo daan taxaw macha allah tabaarkalla, mosu ko raté, daawul manqué.
Te xam naa Ñu ngi ak sëriñ bi ci téléphone bi.
ci kilifa yi.
Mais boo daanelee après ma dugal ko incha allah.
Incha allah, waaw, ñu ngi woo imam Omar Lo macha allah. Waaye it ñu ngi woo imam Omar Faye. Macha allah, di borom xam-xam, di ñaan bu ñëwee it sànni kaddu. Ndax ay borom xam-xam lañ te xam nañ li ñuy wax. Waaye naka noonu la ñuy wooyee ba tey imam Mor Soxna. Di borom xam-xam, imam Cheikh Tidiane. Waaye it noonu la ñuy woowee tamit nag Baye Soxna macha allah, Baye Soxna di doomu nijaay ci sëñ bi, ñu ngi koy woo baax a baax, di woo ñëpp. Bu ñu demee dañuy jum, waaye ñu ngi woo nag imam Cheikh Kounta macha allah, moom ñu ngi koy woo baax a baax, daaw ku manqué. Waaye ñu ngi woy tamit nag imam Omar Diop, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Ñu ngi woy tamit Cheikh Muntaxa macha allah, sunu xarit, sunu wëlëre macha allah, Cheikh Muntaxa si. Noonu la ñuy wooyee tamit nag Cheikh Abdourahmane. Kon daal ci tënk damay tënk rek, waaye ñu ngi woo mboolem imaamu dëkk bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaye di woo mboolem imaam yi ci gox bi yëpp, bàyyiwuñ kenn.
Macha allah.
Bisimilah.
Kon sëriñ bi mu ngi koy fàttali heure kaamil bi def naa xëy la comme ni ñu koy amal.
Waaw, nam daan amee rek, may 10 heures jëm kaw. Waaw, 10 heures jëm kaw rek daanaka, wala 9 heures sax jëm kaw.
Incha allah.
Daan tàmbali incha allah.
Incha allah, léegi xaaral ma jéem a xool sëriñ bi mu ngi ci ligne bi. Sëriñ bi, salaamaaleykum. Allo, allo. Sëñ Thierno, xaaral ma coupé ko woowaat ko moom. Acca bisimilah, la tant que may jéem a jotaat sëriñ bi incha allah rabbi. Waaw, léegi ci biir jëbi bis bi itam gis nañ ne màggal dafa am sabab. Te ñun li ñu yàgg xam Sëriñ Sall mooy nit bu amee événement bànneex da koy feete, waaye ñu gis ni bésu Sëriñ Tuubaa bi muy feete nii ñu war koo demal moom mooy tukki bi. Waa kay, xaaral ma jéem a jël sëriñ bi. Sëriñ bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di la ñaanal nga yàgg fi.
Ñu ngi lay dellu siyaar.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay dellu siyaar.
Alhamdulilah.
Ak ñi nga bokk plateau bi yëpp.
Alhamdulilah Sall.
Ñu ngi fay, ñu ngi lay dellu siyaar. Ak ñi nga ci bokk nekk yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Te di la ñaanal jàmm, di la ñaanal teraanga ju sax ak ñi nga bokk ak yëpp place
Amin, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Te da wax ne gërëm nañ la, sant nañ la.
Ndeysaan.
Xam nañ yéene bi, Yàlla na ko Yàlla mot sa yéene yëpp.
Amin, amin, incha allah, amin yaa rabbi.
Ak ki nga xam ne mooy borom rajo bi ak directeur bi ak ñëpp, maa ngi leen di gërëm ak képp ku fi nekk ba liggéey nag.
Amin, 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 incha allah.
Sant nañ leen, gërëm nañ taxaw bii ngeen taxaw, yal nañ ko taxaw déwén.
Amin, amin yaa rabbi.
Dégg nañ wax ji jub na, rafet na, ñu ngi la ciy sant, ñu ngi la ciy gërëm.
Alhamdulilah, sëñ Moustapha ñëw na sax, mo ñooy defandoo émission bi, waaw, nga yebaloon.
Ah, ñëw.
Waaw, ñëw na, waaw.
Waaw, Moustapha ñëw.
Waaw, ñëw na, waaw.
Ah, te suñu yaay Seydou ngi nii daf ma jox sa fay Seydou ko defee. Mu sànni ci kàddu.
Incha allah. Waaw, incha allah, waaw.
Waaw, ma jox la ko wala ma nekk ci kanam.
Waaw, jox ma ko, waa. Moom it dina bokk ci woote bi.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Sall.
Ok, Alxaaji Malick, ñu ngi leen di ziare.
Ñu ngi dellu ziar bu baax a baax. Sëriñ bi moo doon soññee ci màggal geeg yëglu bi, yebaloon sëñ Moustapha.
Dëgg la.
Waaw, après yow loo ci mën a dolli rek bu ko defee incha allah balaa ñu continuer ak sëñ Moustapha, waaw.
Di rafetlu jotaay boobu.
Alhamdulilah.
Ndax jotaayu borom xam-xam la. Ah, xam nañ ne suñu rakk la waaye suñu sëriñ la. Wax yi rafet na ak woote bi, macha Allah, ni ko sëñ bi daan defee. Noonu rek la, comme ni di ci woo mboolem jullit ñi nag.
Incha allah, alhamdulilah.
Di nuyu directeur général. Di nuyu directeur tey, di la nuyu bu baax te di la ñaanal Yàlla.
Amiin amiin yaa rabbal.
Ak mboolem ku nekk ci rajo bi.
Amiin yaa rabbal.
Ah, ni ko sëñ Moustapha waxee rek. Mboolem jullit ñi ñu ngi leen di rawatina ci maam yi, ndam tënk na ko rek baax na. Te woo na ci ñëpp.
Alhamdulilah.
Kontaan nañ, rafetlu nañ waxtaan bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Sall, alhamdulilah.
Bés bi nag ñu xam ne ñun ñëpp sëñ Tuubaa la. Di sant le sëñ bi rek ci bés bi.
Incha allah.
Waaw, sant le sëñ bi rek ci bés bi, ndax moom moo waxoon ne képp koo xam ne nii sama mbég sa mbég la rek, bu bés bi ñëwatee sant le ma ko. Kon nag loolu la sëñ bi taxawee ci ndigalit nag.
Alhamdulilah.
Waaw, mu mel ni ñaari ndigal la, ndigal li sëñ Tuubaa joxe woon ak ndigal li nga xam ne jëlee na ko ci sëriñ.
Macha allah, jërëjëf Sall.
Ba tax na kon loolu dinañ ci woo mbooleem jullit ñi yëpp, mbooleem yëpp, borom xam-xam yëpp mu ko doon doxalee.
Alhamdulilah.
Waaw, ki nga xam ne ni nag mooy suñu bàyyi Mouhamed Soxna mu daan yore micro bi. Daan ko joxit nag borom xam-xam yi, kenn ku ci nekk mu wax ca xam-xam bu macha Allah.
Incha allah, alhamdulilah.
Te ñaanal sëñ bi nag, yal na ko fi Yàlla yàggal ak wér ak wérle.
Amiin yaa rabbi.
Ñu teewe ko ay ati at ati ati at.
Amiin amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ñu ngi ñaanal rajo bi ak borom rajo bi, yan nag Yàlla yëkkati ay darajaam yi gën a kawe ci daraja Rasulullah.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam, amiin yaa rabbi.
Te yéen ñi ci nekk tamit Yàlla sàmm leen, sàmm seen ak njaboot.
Amiin amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Waaw, sëñ Moustapha ñu ngi koy ziare ci bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla ci taxawaayam gën a dëgër.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Sëñ jawriñ Moussa Sall ñu ngi koy ñaanal ak mboolem njabootu kër.
Jërëjëf, amiin incha allah, amiin incha allah.
Kon nag noonu la noonu ñu taxawlu foofu rek, ngeen joxaat ci bi, xam naa ne comme heure bi sëñ Moustapha jox rek.
Incha allah, incha allah.
Bu ko defee ñu fas yéene kaamil yi ak yi ci aju yëpp, waxtaan bi ba ñuy añee ji rek bernde yi.
Incha allah, incha allah rabbi, waaw.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu sant ko gërëm ko, kooku mooy Serigne Mahamadou Seydou Sall, waaye tamit di sant Serigne bi ci dugg bi. Kon sëñ Moustapha, dégg nga ko, woote baa ngi noonu, bàyyi ko ci sang bi. Incha allah, loo ci complété rek, boo defee nga door a ñëw ci li ñuy andi.
Xanaa li ma ci wax rek mooy di am mbégte mu mag a mag nag ci sunu mag ju baax jooju di Mouhamad Seydou. Yàlla jox ko xam-xam it, mu doon ku tey, di ku baax, di ku mën a wàccee boppam. Ndax ku Yàlla yëkkati ku ne da ngay wàccee sa bopp, mu dafa bokk ñu wàccee boppam. Ñun de naw nañ ko lool it nag, wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Te itamit royukaay la, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaye nag noonu la mën a mel, kuy sa waajur ñu ne sëñ Thierno Sall, kooku amul beneen melokaan mu war a mën a mel lu dul nii. Di wax ne moom sax wax dëgg Yàlla ci ndigal loolu ñuy wax. Daan na ko defee Touba, waaye nag mujj gi sax defe naa ne daaw ak daaw ji defe naa mu ngi ko defee ci kër gi. Yëpp ngir yaatal la. Wax dëgg Yàlla xam nañ yéeneem bu baax a baax ci kër gi, xam nañ yéeneem ci sëñ bi. Ñu ngi koy wax dalal jàmm. Di am mbégte nag ci dugg gi nga xam ne dugg na ko.
Incha allah.
Mohamed Seydou, dalal jàmm bu baax a baax, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare.
Incha allah.
Di wàccee suñu bopp yi nag, di yeesal suñu taalibe ci sa kanam, wax dëgg Yàlla. Yaay suñ kilifa, yaay suñ sëriñ, ñu ko wax rek, waaye ñun yow ñun yow lañ ko jàppee.
Macha allah, léegi nag 25 minutes moo des, mën nañ continuer ci li nga andi.
Waaw, baax na. Kon li ñu andi woon ba tey ñu demaat rek ci sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla muy lu waral màggal gi. Xam ngeen ne sëñ bi jànkuwante na ak ay coono yu bare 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 ci yoonu géej gi.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ka doon laajte naan lu tax sëñ bi woote sant di bernde. Waaw, sëñ Tuubaa Yàlla dafa wax ne la in shakartum la azidannakum wa in kafartum fa inna azabi la shadid.
Wallaay ndeysaan.
Lan la jublu ci loolu? Yàlla lim gën a bëgg ci nga jàmm ko mooy nga sant ko. Sant nag du bàyyi ko ci kudul ko xam liñ ko defal. Kon ku la defal lu rëy, musal la ci lu bari, jubal la, jox la xam-xam, sellal la, digle lu bare bare bare, kooku da nga koy sant foo mën a toll. Waaye boo ca lotti da nga woote ay nit ñu la ko santale.
Wallaay ndeysaan.
Waaye suñu waxoon fi sëñ bi jaar ba fi mu agsi fii ak ni muccee ci ay noonam ba toog ne alhamdulilah, Wallahi dañ xam ne sant lu baax la. Kenn ku ne rek boo nekkee ci fitna ba defe ne doo ci génn, ker boo ci génne li nga wax mooy alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu dafa neex Yàlla. Kon nag moom fi mu nekkoon 8 at yu nekk ci tumaranke, nekk ko ci coono digganteem ak tubaab yi, kookee bu ñëwee ba dëppaat nag ci fi mu bàyyi ko woon, ah wax dëgg Yàlla mucc te kuñ mas a jël faagaagal nañ la, kuñ mas a yóbbu dellu siwaatoo. Kon kooku bu demee dellu siwaat ak Yàlla may ko mu mën a taalif lu bare bari ci yoon wi, lam bëggoon liggéeyal Yàlla mu liggéeyal ko ko, lam bëggoon a taxaw diina mu taxaw ko ko, ba xam ne Yàlla gërëm na ko tukki moomu, Yàlla musul ko ci xeet musali yépp yoo xamante ne wax dëgg Yàlla dafay lottu ci nit nga am lu mel noona. Kooku bu dëppaatee ne nañ ko sant Yàlla ci bés boobu, daanaka wax dëgg Yàlla il faut que ñu santale ko ci Yàlla bu baax a baax a baax, ndax xam lu tax mu def ko. Damay ñëw ak yow ci lu tax sëriñ bi woote ne nañ ko santale. Gis nga keroog ba rapport bi génnee, ñu bind ne kii nañ ko fi jëlee, woo ko Ndar, yónni ay soldats yu bari ñu war seen fas. Lañ waxoon mooy na ñëw wala baatam ñëw, na ngeen ko indi wala ngeen indi baatam. Xam nga loolu fitna gën tamit loolu. Ñu war laa jëlee ci sa njaboot, ci say taalibe, ci say doom. Sëñ Fallu mu ngi necc ndeysaan keroog ba muy dem mu ngi war ci fas yi, woo ko mook sëñ Modou Moustapha mu ñëw mu taxaw raay seen bopp ne leen dénk naa leen Yàlla, war leen gannaaw dem ci fas wa, dem ci yoon tukki mi. Loola da ngay xam ne lu triste la, lu métti la. Li tax mu méttit nag, keroog bañ dogalee nag ne sëñ bi dañ koy yóbbu, dañ koy yóbbu Gabon, dañ koy yóbbu tumarankel ko, dañ koy yóbbu yóbbu goo xam ne bëgguñ mu ñëwaat. Am na góor goo xam ne dafa bokkoon ci borom xol yu sell yi, ko xam ne dafa yërëm Sëñ Tuubaa ndax xam caay-caay gi ci tubaab bi jamono boobu. Waaye it mu dégg mbiru sëñ bi, ni sëñ bi baaxee ak ni mu lawetee ak ni mu seddee ak ni mu jullitee ak ni mu yëwee, bëgg a dugg ci loxoy ay yiifar yoo xam ne seen it lépp mooy fagaagal ko, fitnaal ko. Sëñ ba dafa ñëw ci sëñ Tuubaa di jooy ak ay rongañam, tiim ko ne ko yow de léegi da ngay laxas, waaye yaa ngi jëm nag ca ndeyjooru Afrique. Bu ñu ko waxee mooy côté Afrique du Sud, jëm Congo, jëm Gabon ak gox boobu, gis nañ ne foofu nga jëm. Tey jii may wax ak yow de prison nga buñ jàpp. Prison nag buñ ko jàppee du amat, du sañ a def dara, amatul moomatul ci boppam dara. Tey jii de prison nga ci tey jii may wax ak yow, waaye diir bu néew nag da nga wéet lool, da nga tumaranke lool. Waaye wéet ak tumaranke dana métti, waaye nag mu ngi gën a méttee boo nekkee ci say loxo yi noon yoo xam ne xamuñu dara, dañu soxor te mu yiifari yi la ko waa ji wax. Mu ne ko noonu yoo xam ne ñu ngi yore ay jaasi ak xej ak i kënu, nga xam ne jàpp ne leen ci ñoom diir bu néew rek ñu faagaagal la ci lu toll ni xëfuk bët, maanaam xefe xippi rek am nañ kàttan ci faagaagal la, ndax yor nañu seen fetal, yor nañ lépp comme niñ ko defoon ak say maas yi la jiitu woon. Waa ji yaramam daw lool, waaye lii laa lay digal yow sëñ bi, dañoo bëgg nga sakku nag ci gouvernement bi, gouvernement wu français bi, te tàmbale ko ci gouverneur bi nekkoon Ndar, nga ñaan mu jéggal la ngir lii ñu décidé pour yóbbu la, faagaagal la, nga ñaan leen ñu bàyyi la fi te nga démissionné ci li ngay woote. Sëñ ba daal di ko tontu ne ko shukran laka ala atfika nabil wa shu'urika alfayad nahwa zurufi addaqiqa, ولكن بما أنك أنت الصديق الوحيد الذي قولته صداقتنا بأن يسدي إلي هذه النصيحة الثمينة، فأنا أيضا أود أن أصارحك بموقفي من هذه القضية، فأنا بصفتي مؤمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، فكذلك أؤمن بقدر الله وقضائه. Ki mooy jàmbar, ki mooy borom fit. Mu ne ko dama bëggoon comme ni nii la demee nga ñaan tubaab yi jéggalu ñu jéggal la bàyyi la fi. Sëñ bi tontu ko ne ko gërëm naa la de ci sa ñëwante gu sell gi nga ma ñëwante ak yëg-yëg bi nga xam ne am nga ko ci man ci jafe-jafe yi ma nekk, jafe-jafe yu tar yi ma nekk. Waaye nag maa ngi lay xamal ne di nga nekk sama xarit, xaritu benn, waaye dëgg-dëgg ba nga xam ne ak xaritoowam ak mbaaxam tax na mu jël ndénkaane yu am solo yii Dénk ma ko pour ma fexe mucc ci loxo tubaab yii. Man it maa ngi lay leeralal ne fi ma taxaw man ci xew-xew bii nga xam ne dox na sama diggante tubaab bi ak liñ nar, man de nekk gi ma nekk jullit, waaye nekk ko xam dama gëm Yàlla, te ku gëm Yàlla doo ragal dara, waaye tamit nekk koo xam ne dama gëm ne malaaka Yàlla yi am nañu, gëm naa ne téereb Alxuraan am na ak téere yi ko jiitu yëpp, waaye gëm naa yonent Yàlla yi wàcce yëpp ne Yàlla moo leen yónni, waaye gëm naa bés penc. Noone nag laa gëmee dogalu Yàlla ak lum na mu ci man.
Macha Allah.
Kon nu Yàlla dogal rek noonu la, waaye du ma dellu gannaaw mukk, du ma taxaw mukk di leen jéggulu ngir ñu bàyyi ma fi. Waaye maa ngi lay xamal lii, jël benn bay jox ko ne ko: wa kullama qad faala aljalilu fa zaaka mutlaqan huwa aljamilu wa kullu shay'in qad jara fi zahirin wa batinin qadru rabbi alxaahiru. Lan la wax? Mooy Yàlla mi aji màgg, lu mu def rek loola moo gën. Kon du tax ma dëpp gannaaw.
Macha Allah.
Kon maa ngi wàkkeelu ci Yàlla, dina ànd ak ñoom. Waaye tamit lépp loo xamante ni dox na, xew na ci lu feeñ ak ci lu nëbb, Yàlla moo ko dogal. Te lu mu teg nag, wa hasbiya Allah wa ni'mal wakilu fil xilli wa tarhaali. Yàlla doy na ma, waaye amul morom ci ku ñu wàkkal, wekki naas ma lépp ci moom, su ma nekkee fii ci réew mi ak su ma tukki ak tubaab bi. Daal di waxaat nag beneen bayit bu daw yaram ne: man qaala lii anta xabla al yawmi muqtaribu inda nasara zawi al asyaafi wa sumuri, jawaabuhu xasbi allahu alxasibu huna wa huwa alxasibu alladi yugni an zumari. Mu ne maa ngi wax waa ji nga xam ne daf ma ne: yow dee tey aji tumbaranke nga te nekk ci yiifar yi ak nasaraan yi tey, ñi nga xam ne dañoo ami jaasi, ami fett, ami lépp. Lan laa ko wax? Sama tontu ci moom mooy Yàlla doy na ma, Yàlla mi nga xam ne kum doyloo nga doy, Yàlla doy na ma ci loolu, mu dox sama diggante ak ñoom. Yàlla moom nag moo mën a défendre nit ki ci mbooloo. Yàlla fu mu taxaw du jar ngay am mbooloo mu lay défendre. Waaw, kon sëñ bi, wax dëgg Yàlla, mbir mu gudd a gudd la, bu doy waar. Waxtu bi dafa jot wala?
Waa 16 minutes moo des de.
Waaw, 16 minutes.
16 minutes moo des, xam naa auditeurs yi ñooy muñ ba beneen yoon rek.
Waaw, d'accord, baax na. Kon ñu bàyyi leen rek ñu kii. Ndeysaan, xusóori xallat wal ahlu anni tafarraxat li madhi allazi anhu almadihu qasiru gururu lwara garra nasara bi kaydihi wa zannu zununa wa zununu gururu.
Mu nga ca xasiru.
Wallahi ndeysaan, li rabbi iltifaati la lahum taiban lahu min azanbi wal afat wa huwa gafuru ganitu bihi rabban waliyan yaquudu li marami wa inni shakirun wa faqiru umuri lahu fawat wal xalbu tayibu gariban lada al a'dai wa basiru. Tënk mu ngi wax naan sama kër weet na, samay tata weet na, samay mbokk tàggale ko nañu, maa ngi dem, ñu yaa ngi fii, ñaa ngi fa, doom yaa ngi fii, soxna yaa ngi fii, taalib yaa ngi fii, ñëpp tàggaloon nañu. Ngir lan? Amul dara lu ma def ndax xanaa dama bëgg di ko tagg, te nag tagg googu du ma ko arrêté mukk ci àdduna. Yàlla nag, Yàlla lay ges, du ma jëm ci tubaab yi mukk di leen tuubal, waaye Yàlla lay tuubal jëm ci moom ci bàkkaar yi ayib yi, te Yàlla aji jéggale la. Yàlla moomu doy na muy sama borom, waaye muy sama kilifa goo xam li ma soxla mu andil ma ko. Moo tax man maa ngi sant te ku ittewoo suñu borom la. Sant googee nag ba léegi mooy màggal gi. Jafe-jafe yooyu ak tartar yooyu, mu ne umuur yi lahu fawat, sama mbir yëpp bàyyi naa ko Yàlla, waaye wal xal bu tey bu sama xol dee amul dara lu ci nekk ci jaaxle, xol bu sell la. Gariban nag may ko aji tumaranke nag ci samay noon, waaye xam naa ne Yàlla may gis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Temps bi moo gàtt, waaye kon mu gën a yaatu. Kon ñu bàyyi auditeurs yi ñu mën a dugg rek, dugg te gàttal ko, bu kenn weesu 2 minutes ndax
une minute sax, une minute sax. 33 910 15 80, 15 minutes moo des, kon 10 minutes yi ñu jagleel leen ko. Aca 33 910 15 80, bu ko defee ngeen ñëw incha Allah waxtaan ak sunu gan. Wax dëgg Yàlla, xam-xam bi fi jaar du am na solo incha Allah. Bu ñu fàttali leen tam ne màggal gi Serigne Thierno Sall da koy woote fii ci dëkk bi incha Allah rabbi, jouru màggal bu ñuy daanal tam da ngeen jotaat publicité boobu incha Allah rabbi. Aywa, 33 910 15 80, 33.
Allo.
Aywa, Lat FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi, ñu ngi ziar ba noo tudd, fay wootee?
Man Ibrahima Sow, kër Bungaay.
Ibrahima Sow, naka waa kër Bungaari?
Tafa Sall la.
Waaw, moom la, moom la, waaw, moom la mooy wax ak yow nii.
Kame nga ma.
Bu baax a baax, doomi Malal.
Déedéet, doomi Malal, doomi Amadou Ramata.
Eh, wax nga dëgg, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, xam naa la, jërëjëf, jërëjëf.
Bu ngeen wax moom man nekk loolu, man wax ma woote.
Walay ndeysaan, walay ndeysaan.
Ndax moom mbirum moom.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Su ma dégg, il faut ma woote.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Ndax sama baay moom.
Aha.
Lii rek moo ko ñor.
Wallaay, mbaa mu ngi koy déglu sax nag, mbaa mu ngi koy déglu.
Billaay, taay yëpp mu may wax jóg leen ngeen dem Touba, ngeen dem màggali, moom matul mag waaye daf koy wax rek bés bu ne.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Billaay wallaay, kontaan naa ci émission bi lool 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 lool, maa ngi koy déglu.
Alhamdulilah.
Billaay, li ngeen wax def maa nekk loolu tax ma woote.
Jërëjëf, sa baay ku baax la, ku baax la, suñu lépp.
Jërëjëf waay, jërëjëf waay Tafa.
Kontaan naa lool, kontaan naa lool.
Kontaan naa lool man tamit.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Di leen gërëm, di leen ñaanal.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Aywa, ñu sant ko, gërëm ko.
Ah
Ibrahima Sow la di woote Kër Bongaari. Keneen mën na def ni moom, 33 910 15 80, 33 910 15 80. Incha Allah bu ñu amee tuuti ay auditeur jox sunu gan nag ñu tàggatoo, ndax 55 la ñu war a yëkkati incha Allah rabbi. 33 910 15 80. Dégg ngeen sunu gan li mu fi jot a andi, xamal nañu lu bare bare ci dundu sëriñ bi ak ay jaar-jaaram, waaye sax ay maami sëriñ bi mu wax ñu fu sëriñ bi bàyyi ko ci mbokk. Loolu doon na lu am solo incha Allah pour ñu xam ko, ndax nag sëriñ bi moom war nañoo weesu foofu ci moom ki xam ko ba ci xam ay famille. Kon bu ñëwee ba xamal ñu ci dara tey, wax dëgg Yàlla dañ koy rafetlu. Aywa, 33 910 15 80, 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay. Kon sëñ bi, comme kenn ñëwagul, mën nga waxaale auditeur bi ñëw rek ñu jël ñu balaa ñoo yëkkati incha Allah. Léegi yaa ngi woon ci asiru bi, am nga ci loo ci toll? Bu dee foofu ngay continuer baax na, bu dee am na loo ñu andil itam ci leneen rek incha Allah. Auditeur bi ñëw tam ñu jël la ci 33 910 15 80 incha Allah rabbi. 18 heures jot na ba tegal 48 minutes. Ñu ngi ci émission Safaru Lat FM. Tey nag wax dëgg Yàlla émission bi dafa ala daw mi lool ndeysaan. Aywa, Lat FM, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Lat FM.
Waaw, noonu dafay woote.
Ndala man la Cheikh Coulibaly.
Waa kay Coulibaly, ñu ngi ziar bu baax.
Ndala Sall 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 Sall.
Alhamdulilah Coulibaly, ñu ngi ziar bu baax.
Ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ndeysaan, jërëjëf Coulibaly.
Di rafetlu lu baax a baax ci sëriñ bi ñëw.
Alhamdulilah.
Sëriñ Moustapha Sall.
Alhamdulilah.
Nga xam ne ñu ngi koy nuyu di ko gërëm.
Walaay ndeysaan.
Macha Allah, ñu ngi lay
Di rafetlu lu baax a baax baax ci waxtaan bi muy wax ni Sëriñ Touba. Vraiment dégg nañ dëgg dëgg dëgg, kontaan nañ. Te di ko ne Massa nga xam ne fan yii rek lay jógee ci réew ma ñëw rek, vraiment am disponibilité bi.
Man kay maa wi ñaar loxo.
Vraiment rafetlu nañ ko dëgg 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 dëgg, kontaan nañ.
Jërëjëf suñu mag.
Comme waxtu bi dafa gàtt rek, duñ ci mën a def daal lu dul sant ko gërëm rek. Ah, ne waa rajo bi yëpp vraiment sant leen. Gërëm leen parce que li ngeen di def duñ koy déglu. Xam nañ ko bu baax tamit. Dafa am kaddu côté yoo xam ne nag kilifa ci lay mën a dugg rek wax. Mais ñu ngi leen di siiwul bu dëgg bëccëg.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg.
Di rafetlu seen waxtaan, vraiment lépp ñu ko teg ci yoon.
Wallaay dëgg la.
Kon boo kontaan nañ bu baax a baax, di ñaanal sëriñ bi.
Amiin yaa
Ah, Yàlla defal ñu tawfeex.
Amiin yaa rabbi.
Mu ko gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wér le.
Amiin yaa
Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Waaw, dëgg-dëgg saa yu ñëwee rek dañuy gën di bëgg rek bëgg ci moom bu baax a baax parce que su waxtaanam yëpp njëriñ la rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon boo jaajëf, di gën a jaare suñu baay bi.
Incha Allah.
Nga xam ne mooy suñu sëriñ, mooy suñu lépp fii tey, muy sëriñ Thierno.
Wallaay ndeysaan.
Ñu koy ziar moom it ci passage, lépp ci moom la moom it.
Wallaay, ku baax, ku woyof, ku baax, ku woyof.
Alhamdulilah, dëgg-dëgg kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Ku baax, ku woyof, ku mat kilifa. Ku baax, ku woyof, ku mat kilifa.
xam ne moom Ah, dëgg-dëgg magal bu muy wax ni moom sëriñ Thierno, Sëriñ Touba ba mu koy jox ndigal du tey, yàgg na.
Du tey, yàgg na, wallahi yàgg na.
Yàgg na, yàgg na, mais nag kooku dañ ci xuus benn bés.
Wallahi ndeysaan.
Ñu ko jëlalee waxtaan rek dañ leen gën a waxal ci seen si ton.
Incha Allah boobu
Wallahi ndeysaan.
Kon boog comme ñu ngi ci béy bi, vraiment ñu kontaan nañ, leen gërëm, leen sant, comme waxtu bi gàtt na. Ma bàyyi keneen dugg, ziar nañ leen bu baax a baax baax.
Jërëjëf.
Leen jaajëfal yéen ak waa rajo bi yëpp. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu sant ko, gërëm ko. Kii mooy Papa Cheikhou Coulibaly, dëkk fii ci koñ bi. Kon bu ñu amee benn auditeur rek yëkkati incha Allah ci 33 910 15 80. Yaa ngi doon wax ci sëriñ bi la defal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lat FM.
Waaw, noo tudd ak fooy wootee?
Lat Ñange lay woote, Alioune Badara Mbodj Ndangaan.
Ah, ahlan wa sahlan, sëñ bi Mbodj, ziare nañ la. Waaw.
Cheikh Moussa Fall Koli.
Waaw, wallaay sëñ Mbodj, maa ngi lay ziare.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Tey jii bi may waxtaan maa ngi doon seet sa numéro pour woo la, mais dama ko bàyyi Cameroun. Maa ngi bëggoon woo sax pour nga suivre ko, may nekk alhamdulilah ngi koy suivre.
Tey bi ma ñëwee dama doon xool sa numéro pour woo la wax la émission bi pour nga mën ko suivre. Alhamdulilah, Yàlla dogal yaa ngi koy xool.
Dama taal léegi Sama rajo rek dajeeg émission bi, kontaan lool, sama xol sedd lool, ma dëgg sëñ Thierno muy wax.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Bu ma la déggee yooyu nga toog ci rajo bi, wax dëgg ma ci kontaan lool lool Lool, macha
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax. Kañ nga ñëw?
Ñëw naa alxames ci guddi laa ñëw.
Ah, ñëw nga, ñëw.
Waaw, ñëw naa alxames ci guddi.
Barakallah, barakallah. Maa ngi fi man, maa ngi fi, maa ngi ci dëkk bi.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu émission bi bu baax a baax, kontaan lool, macha Allah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Mbodj.
Di ñaan rek, di ñaanal borom rajo bi. Di mbégte la, mbégte la ci Latmingué, mbégte bu rëy rëy rëy. Di ñaan daal yal na ko Yàlla jëmale kanam, Yàlla dëggal ci taxawaay, yàggal leen fi ci kanam ak kanam bi jaay na bi.
Amin, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Kontaan naa bu baax.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Macha Allah, jërëjëf Sall, jërëjëf.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Xam naa daan gis bi incha Allah. Fi ngay màggale Touba?
Waaw, incha Allah, no Touba lay màggal, Touba lay màggale.
Ah, Touba ngay.
Waaw, Touba lay màggale.
Waaw, xam naa mën na am suba mu ñëw fi.
Incha Allah, ñu ngi fi, waaw.
Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko, moom mu ngi woote fii ci Ndangaan, ñu kontaan baax. Xam naa sëriñ bi itam yegg nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, waaye faw ñu laaj la bala ngaa tàggoo, faw ñu laaj la maanaam jëf ju rëy ji tey boo ñu doon gën a boo ci doon indi sa gis-gis ba nga déggee ne Lat FM ñëw na fii ci rajo ci dëkk bi, ba nu yëg-yëg ci am tam, incha Allah bëggoon nañ ko xam, waaw.
Waaw, yëg-yëg bi ma ci am daal mooy damay wax ne rajo bi man dama jàpp ne sax maa ko moom.
Ndeysaan.
Lu waral ma ne maa ko moom nag mooy borom rajo bi dafay sama naatango, di sama xarit, di sama doomu bàjjan. Yàlla boole ñu lool, di wax ne daanaka ba ñuy def rajo boobu sax xalaatugu ko daanaka, wala ba kenn yëgut ko, man boobu laa ko yëg. Kon moo tax su ma ñëwee fii, plateau bi moo ma gënal mbooleem plateau yi ci àdduna bi. Fu ne nag invité nañ ma fa, waaye fii moo ma gënal ndax fii laa moom. Kon kii di Bassirou xalaat lii mu xalaat indi ko ci dëkk bi, mën ko indi feneen. Damay wax nañ ne ko dëkk bi yëpp ñaanal Yàlla guddal fanam. Koo xam ne kat lu mu am indi, kooka dañ koy ñaanal mu gudd fan. Te it lii tey rajo bii tey lii dañoo war a déplacer dem Kaolack defee ko fa. Tey demuñu, fii lañ ko defee. Maa ngi ñaan nag dëkk bi yëpp jàpp ci mooy nañuy créer ay émission yoo xam bu ñëwee ku dugg def émission dañ ci bàyyi dara. Xam naa du ñàkk sax directeur bi may dégg.
Commercial.
Waaye ay commercial, ku am lay publicité da nga fi ñëw, ku am tàgge booy jàllal na nga fi ñëw.
Nga xam ne
Rajo bi kat moom def na wàllam, ñoo ci des.
Nga xam ne Mamad Gueye bu ko seen bu jaago réeré sax mën na ne seen bu jaago dafa réer, ku ko gis na jël.
Voilà. Pour ñu dimbale ko nag mooy ku mu andil nañu rajo bi, ñun ñoo ciy jàpp nag. Moom wàllam jeex na de, ñun nag ñoo koy doxal, ñoo koy taxawal. Kon nañ ko doxal te ñaanal ko jàmm. Directeur bi ñu ngi koy ñaanal jàmm. Ñi fi nekk ñëpp mun na mu miin seen tur, waaye seen njaag male ak i daabu ak xale yu jigéen ñi. Maa ngi dajeeg suma doom, ndeysaan, doom mu naan mu sant Coulibaly, xam naa suñu doom mag la.
Doom Papa Cheikhou la.
Ah, macha Allah, kon suma doom la. Bu ma ñëwee mën ma Coulibaly, ma ne ko sama doom la. Kon maa ngi nuyu ñooñu ñëpp di leen wax, di leen encouragé ci ñu gën a góorgóorlu. Njëlbeen neexul, njëlbeen dafa metti, waaye nag na ngeen muñ rek. Bu ngeen muñee rek lépp dana baax te dina gën a baax. Ñu ngi ñaan di fi dellu siwaat ay jamono mu doon télé boo xam ne dañ koy seetaan ba Cameroun, ba France, ba fu ne. Waaw, na ci ñëpp jàpp, na ñëpp ñaan. Kenn ku nekk am na noo ci mën a jàppee. Toog fi nga toog sax ñaan rek, loolu dafay tax mu gën a avancé. Na ci ñëpp jàpp. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, incha Allah.
Waaw, di wax ne rek ñu ngi leen di gërëmaat, waaye di ñaanal nag sunu kilifa, sunu xalifa sëñ Thierno Sall bi nga xam ne moo ñu fi yebal. Di ñaan Yàlla li mu bëgg ci jàmm Yàlla yal na ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Ndax lii mu jël décision nii muy màggal gii, du ndimbalam, seen ndimbal la. Ndax ko doon dem Touba ñun la kaay fii defee ko fi, loola ndimbal la. Te it ku ko fi defee tamit màggal nga. Ku mënta dem Touba boo ko defee màggal, boo ko fi defee màggal nga. Sëñ Thierno, ñu ngi lay ñaanal fan nu gudd, di ko ñaanal njaboot gi, di ko ñaanal dëkk bi. Dëkk bi yal na Yàlla benn la xol yépp.
Amiin yaa
Yal na bu fi Yàlla def benn fitna, muy séeréer yi, muy bambara yi, muy wolof yi, muy pël yi, yal na Yàlla def benn buum ñuy xàccandoo di dóorandoo. Lépp luy niroo keñaan wala soxor wala rëy wala boddante wala bañante, yal na ko Yàlla dindi ci xol yépp ba Latmingué yépp nekk benn, ñëpp dox jëm ci kanam. Ñu ngi ñaan ci dëkk bi jàmm, di fi ñaan xiiwal, di ñaan mbégte mu sax dakk. Xale yi fi nekk yépp ñu ngi ñaan Yàlla barkel leen. Ñu yëngu ci politique bi, Yàlla may leen ay ndomb yu kowe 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 ci nguur gi. Ñu ngi ñaan suñu borom yokk yëkkati dëkk bi. Kenn ku nekk nag fa nga ne foofa nga am te muy Latmingué, moom la ñu Yàlla boole, fi lañ juddoo, fi la ñu màggee. Kon lépp lu ñu am rek fii la jëm. Kon nag moo tax ma ne bés li mu def nii dañ ko ci ñaanal Yàlla, ndax lam am dafa daw indi ko fii. Bu nit juddoo nag dañ naan ko yan nañ fekkee njëriñam. Kon nag lii njëriñ la loo xam ne du moom pour moom, waaye pour ñun la.
Waaw, moom ma nga fële, waaye kon pour ñun la, nañ ci jàpp. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, ñu sant ko, gërëm ko, jaajëfal Mamadou Dabo mu nekkoon ci technique bi. Jox leen rendez-vous suba 15h 16h incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu koy yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.